Jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy seetaan ci seen émission Zone 28. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen bàyyi xel fu ngeen mënti nekk ci réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Tey jii nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen numéro bu bees ci lu jëm ci wàllum actualité fii ci dëkk bu sell bi di Touba ak tamit ci réew bi di Sénégal. Ñu am ci gan nag di Serigne Saliou Mbacké bu Serigne Alaaji Baara, di njiitul ki nga xam li nga xam ne moom moo di Bawal Transport. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si. Maa ngi yëkkati nuyoo bu sell di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Sidi Maxtaar, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, di ci teg Serigne Abo Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal ak njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem jullit yi ak taalibe yëpp.
Bu ñu waxee Serigne Saliou Mbacké fii ci dëkk bu sell bi Touba, xam nañ ni surtout Sëñ Fallou nga, surtout Serigne Touba nga. Jamono yi yëpp gis nañ phénomène jeune marabout yi nga xam ne nii am na ci réew bu Sénégal, ba tax coow yaa ngi jóg fenn fu nekk, jeune marabout, jeune marabout. Est-ce que mën nañu jàpp Sëñ Saliou Mbacké nekk ni ci jeune marabout yi la bokk?
Waaw, vrai sens du mot mooy, su ma juumul, mooy ndawi Mbàkke Mbàkke yi. Man yaakaar naa même ci cadre l'islam rek jëlee ni ma ci ndaw na koo xam ne dem nga ba am 30 at ak nangam, yaakaar naa ne ndaw weesu na ci yow.
Ah, mais amagoo 40 ans quand même.
Waaw, waaye xam nga àdduna ñetti xaaj la, ñetti fanweer la: fanweer yu njëkk yi, fanweer yi ci digg bi, fanweer yu mujj yi. Te pour nga am sens fekkee fanweer yu mujj yi ak yi ci digg bi sax yombut. Donc kon boo nekk boo benn sama benn xaaj bi jàll na, mun ni ma koy waxee, maa ngi ci deuxième partie bi, wóorut Yàlla la soob ba xam dina egg ci troisième bi. Kon kooku munoo jàppe sa bopp ndaw. Te it bu dee ni ko olof yi di baatee jàppee baatum ndaw, mooy koo xam ne xelam doyut, koo xam ne yenn yi waru ci dugg, waru ci def. Ci sama xalaat, yaakaar naa ne loolu lañ jàppee ndaw.
Mais sëñ Saliou, fii ci Sénégal, bu ñu waxee jeune marabout ci jargon journalistique bi fii, xam nga souvent ñun ñoo leen ñoom ñoo leen ko tuddee que ni ay jeune marabout la ñu ak affaire yooyu. Ay 30 ak ay 40 at ak am ay 20 ans, ñoom taxu leen a jóg. Dafa am benn lobby boo xam ne nii dafa regrouper ay nit yoo xam ne nii peut-être duñu ay mag gaa, mais ñoom ñoo tax ñu naan jeune marabout yi ay jet-setteur lañ leen mën a tuddee.
Mais xam nga journaliste yi tudde ma jeune wala ñoom ñu indi slogan seen marabout taxul ñu doon ko.
Waa ci parce que yéen a moo bi si yéen la bàyyee ko, parce que yéen a créé benn mouvement.
Ñenn ci ñun.
Ah, kon loolu ça veut dire que yow bokkoo ci mouvement bi.
Musuma bokk ci. Man benn mouvement laa bokk, muy Siraatal Mustaqim, ak mu doon taalibi Sëñ Tuubaa, doon murid la.
Ah, ñoom kat tamit ñoom ci siraatal mustaqiim la ñuy def, peut-être dañ cee boole côté àdduna bi.
Man boole mu ci leneen, moo tax mënuñoo bokk, man boobu rek.
Kon daal seen mouvement boobu nga xam ne sëñ Modou Bousso Dieng moo ko jiitee ak yeneen pàcc-pàcc yi mu def, yow bokkoo ci.
Sama xarit la, c'est mon ami, mais bokkuma ci.
Lan moo tax? Seen doxin la wala idéologie bi ñuy défendre yow moom nga gëmul wala lan la?
Waaw, côté boobu nag, d'accord naa ci, parce que man idéologie bi ñuy défendre, man mënuma ko d'accord, parce que au fond du ma xam ñoom lan la ñuy dox, parce que comme ni ma la ko waxee au début rek, loo bokkul defoo ci ay gëstu pour nga mën ci wax lu leer du yomb. Te ñoom tamit amuñ benn papier wala benn kii boo xam ne que ci la ñuy wax seen doxalin ba nga war ko ba bañ tënk ko ci ñoom. Man loolu gisuma ko. Donc day xaw a jafe tamit man ma mën a dugg ci seen dëgg-dëgg seen loolu pour mën a xam ba xam jaar na yoon wala jaarut yoon.
Ñoom bi ñuy créé mouvement bi, interpellé nañ la ñëw bokk, bëgg nga bokk ci wala danga ci dégg nga am ni ci presse bi comme ñëpp?
Kese dama koy rencontré, suma xarit la te it ku ma respecté la, parce que li war diggante ak taalib sëriñam mi ngi koy def. Man fu ma gis dana ma jox cër bi ma war a jox, yëkkati alalam jox ma, suma xarit la. Mais nag cadre li muy def moom bokkuma ci ñàkk xam nañu doxale ak ñu ñàkk ma consulter ba xam mun naa ci bokk wala déet, parce que kenn mosuma ci consulter, moom sax duñu wax ci lu demee noonu.
Kon daal mën nañoo génne Serigne Saliou Mbacké kon ci jeune marabout yi. Kon léegi ñu ñëw ci sa wàllu activité, sa liggéey yi nga xam ne moom ngay def. Yow yaay njiite nga benn entreprise bu ñuy wax Bawal Transport. Boobaak léegi yàgg na. C'est rare ñuy gis fii Touba benn Mbàkke Mbàkke di jiite entreprise wala muy créer genre entreprise bu demee noonu wala yu mel noonu. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu moom dafa am lu ma suma sëriñ, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou ma sa wax. Tudduma nag ne taxawalal na dara, tuddee ko dara, waaye daf ma soññ ci liggéey. Li 2002 la ma ko wax, 2003 laa taxawal Baol Transport. Li taxit ma taamoo transport, ku xam Alaaji Baara rek xam doomam, xam nañ ne ñu yëngu lañ ci wàllu oto, waaye loolu rek taxut. Mën naa ne transport bi may def, mën naa ne héritage la mu ko donn ci Alaaji Baara, parce que oto yi ma njëkk am, benn bi moo ma ko jaay, wax jox ma fi may taxaw, wax ma ko. Te la ko waraloon mooy da daan def saa bu jullee fajar, su génnee di doxante jumaa ji ci koñu kër Sëñ Abdu Lahat boobu, gis nit ñi kërti kërti foofu di oto yeeg ñàkk boobu moyens yi bareegul nii. Mu laaj ñi li ñu fi def, ñu ne dañuy bëgg dem Dakar te dañoo manqué oto. Ci yërmandeem ñu teg ci ay fan, ñu ne ku ñuy wax may maani mbuub siyaare si ko. Mu ne ko ah, wax ko li muy liggéey. Mu ne ko man de bëgg naa sax oto bi taxaw bi sama buntu kër bi, ndax nit ñi daal ni ma leen di gis ñuy sonnee fii, bëgg naa leen di yóbbu Dakar. Mu ne ko am naa sa benn taalib bu ñuy wax Cheikh Diagne, ci man la ne, su ma demee dinaa ko jox oto mu ñëw fii di fi taxaw. 508 la ko joxoon. Ñu ne ba mu yàgg sëñ bi jënd 508 booba, dem ba mu yàgg biis ñëw mu jënd biis, moom ci boppam moom ko, ba mu bàyyi loon nag biis loola, biis booba man la ko jox, ba léegi mooy taxaw fee ci buntu këram. Donc mun naa ne héritage la boo xam ne ni que jëlee naa ko ci moom. Donc liggéey nag, Serigne Saliou Mbacké, ginnaaw ba ma ko Yàlla njëkk a digal, Serigne Saliou daf ma ci soññi ba tey, ndax man ku ma xam xam ne sama lépp Serigne Saliou moo ma tudd, tudde ma boppam, moo ma yar, moo ma jàngal, moo ma def lépp. Lépp lu ne ci man rek, ki lu di ndamoo rek, Serigne Saliou ko def. Te daf ma daan wax naan bul yaakaar kenn ku dul Yàlla, bul ñaan kenn ku dul Yàlla. Te yaakaar naa ne dëgg-dëgg ñaan kenn ku dul Yàlla mooy liggéey.
Liñ jot a seetlu mooy jeune marabout yi ak comme ni nga ko yoo xam naa da nga yaa ngi bañ moo boobu sax Mbàkke Mbàkke yi ndaw yi, lu ci bëri dañuy amuñu benn liggéey boo xam ne dañ cee fës, comme yow ni nga ko xamee, ñi ñu bari xamuñ ko noonu. Loolu da nga cee d'accord toog bi di laaj àddi yenn taalibe yeeg yu mel noonu, day dem Dakar ñëwaat, wala loolu ci nga sonn ba tax nga def lu mel noonu, wala lu tax?
Ba léegi sax pawuma ko, waaye def ma ko au métier, def ma ko métier, ndax boo xoolee référence yi ñu fi am, dëgg la, xëy na mën nga wax ne ndaw ñi liggéey bariwul, mais mag ñi liggéey bari nañ fi. Mun naa jël image comme sëñ Mourtala, suma royukaay la ci lépp, mais rawatina wàllu transport bi. Man munuma d'accord ngay xëy di xaar kenn ku dul Yàlla, te yaakaar naa ñàkk am loo def wala ñàkk liggéey weesuwul ngay xëy di xaar kenn ku dul Yàlla. Wax naa ko sama benn xarit Mbàkke Mbàkke, mu ne ma dañ jékki-jékki, mu ne ma daal Yàlla na Yàlla may daal benn taalib bu ma dil benn 4x4. Ma ne ko lu tax mënoo ñaan Yàlla mu ni la 4x4 nga ko jaarale ci taalibe?
Ah, comme taalibe ñoo fi defanteeg ñoom yu baax kay, il faut ñu jaarale ko foofu.
Mais ku leen ko may li ñuy defanteeg lu baax, taalibe ku leen ko may du Yàlla.
Peut-être Yàlla bi day xaw a yeex tuuti.
Moo gën a gaaw nag, luy gaaw ci àdduna rek Yàlla la gën a gaaw. Dafa am lu bokk na ci maanaam daraja yi suñu borom bi, lu mu nangu lu kenn nanguwul, loo xam ne maanaam lu nit foor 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 kenn donnu ko ci muy tabe. Tey su ma la dénkoon 100 000 francs, chaque jour ma ñëw jël 1000 francs, 10 000, dama te maa la ko dénk de, malgré maa la ko dénk, mais dama lay mujj soof. Da nga naan far jël ko benn yoon rek, ndax laaj-laaj yi damay sonal, te maa la ko dénk, waxuma la loo xam ne yaa ko moom. Yàlla rek moo nangu xëy di laaj, gont di laaj, bëccëgu di laaj, ngoon ngay laaj, Yàlla rek ko nangu.
Kon daal yow d'accord ci yenn Mbàkke Mbàkke ni ngi def toog di laaj ak yooyu duñ kii, pour yow ñu dem liggéey moo gën.
Pourtant loolu ñu bari ñu ngi ciy jóg, ñu bari ñu ngi ciy jóg léegi.
Mais bu ci 10 jógee tamit yeneen 10 duggaat nañ ci.
Déedéet, dañu am ñu bari ñoo xam ne taxawuluñ dara pour liggéey, mais ñi ngi def business, ñi ngi dem ak dikk di jënd lii, di jaay lii, wala di jënd ay oto, wala di jënd leneen. Mais ñi toog léegi bari ci, am na ñoo xam ne sax ay portable dañ koy jënd di ko jaayaat.
Waaw, parce que dëkk bi tamit moo xaw a metti, taalibe yi li ñu doon indi tamit léegi mi ngi gën a wàññeeku bu baax a baax.
Waaw, léegi nag loola waral na ñu waroon a jiital loolu.
Ñu waroon a jiital lan bi? Liggéey bi.
Liggéey bi. Man 2002 bi ma demee États-Unis, bi ma sëñ bi booleeg benn taalibe, bi ma jëlisee ci aéroport bi, dalal ma, ma xëy mu tegal ma programme, ne ma fii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay jaar. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma pour wër taalibe. Ma ne ko loolu indi ma fi de. Mu ne ma déet, sëñ bee ma wol boppam de, ne ma sama doomam nga, naa la yóbbu ci taalibe. Ma ne ko waaw, loolu laa ko tàggu, waaye loolu taxumaa jóg. Mu ne ma loolu tax? Ma ne ko damay liggéey. Ma bañ ko ma gêné, ma jóge New York dox 8 heures de vol dem dëkk bu ñuy wax North Carolina, état bu ñuy wax North Carolina. Ma toog fa, maa ngi bale woon sama tuut sama 4 millions. Ba ma demee ma jënd sama am minicar, def ci juróomi taabal yoo xam ne benn bu ne 2 mètres la. Saa bu ma xëyee maa koy lal ak marchandise ba mu fees en personne. Li may seetaan ñu ko fekk xam nañ ko, di ko lalal sama bopp di liggéey. Ba ma demee ba am benn départ bi ci ndimbalul Yàlla, ci laa ñëw nag Taxawal Baol Transport 2002 laa fa dem, 2003 bi ma ñëwee ci laa ko taxawal. Ba léegi maa ngi dem Europe di ñëw, mais damay liggéey. Te ku ma jox addiyee man jël, naay seeti ay nit ñu may jox, ndax awma lu gën addiyee, awma lu ko ëpp. Ci laa tàmbali te ci laay dee, waaye nag xaaruma ko. Kii jox ñuy joxe addiya laa bëgg a ñaan may jox, muy Yàlla sunu borom ak Sëriñ Tuubaa.
Ci nga bi nga demee ba am départ États-Unis, ci nga ñëw def gën a taxawaat société mi Bawol Transport. Boobaak léegi mi ngi doon dem, mais société la boo xam ne nii mën nañ koo ràññatle ak yeneen ñi, parce que daf Touba boo fi nekkee day mel ne Bawol Transport rek moo fi nekk, parce que coow yu bëri yi ciy am, loolu lan moo ko waral?
Ñu ma ëppale nag ñoo fi nekk, ñu ma ëppale ay oto.
Waaw, loolu laa wax ji, la ëpp ay oto ñoom ñoo fi nekk, mais Bawol Transport ngay dégg, Bawol Transport guddi, Bawol Transport bëccëg.
Ñoo fi ne. Parce que xam nga lu tax? Man dama dul dox ci clandestin. Baol Transport dafa am ay kayit, société bu ñu agréé, may fay ay droit. Mais jàpp naa ne ci loi wu Sénégal, ku am benn oto rek wala ëpp ñaar rek, war nga ko créer société. Ba pare boole ci it, bugguma lépp yem ci man. Xam nga oto fu ñuy verser yomb na. Moo neexee ma taxaw ci mbedd ñu jox ma def sama poche. Mais dama am bureau, am ay nit ñu fay nekk di liggéey. Ñooñu dañu am famille. Ñu ma ëpp ay oto fi bay seen versement seen kër leen di fekk. Ñoom la ak apprenti bi ak chauffeur bi.
Système Bawol Bawol.
Man nag dama bëgg nag yëf yi bañ a yem ci man, mu yaatu. Te comme que wàllu nasaraan bi soriwuma ci, faaw ma jël ñu jàng nasaraan, ñu liggéey ci loolu. Am na nit ñoo xam plus de 15 personnes yoo xam ne ñoom dañ ciy liggéey, ñoo xam ne dañuy Bu ñu xëyee dañ leen di fay, bu weer jotee dañ leen di fay.
Ci bureau bi lañu nekk.
Ñooñu am nañ njaboot, am nañ njaboot, am nañ njaboot. Sans compter nag chauffeur yeeg apprenti yeeg yeneen ñi. Département bu nekk dafa am ñu ma ko jox. Man jël naa sax ay anciens gendarmes ñu yor sama juridique, ñoo xam ne ay gendarme la ñu woon. Bu oto yi amee accident wala chauffeur yi am ay problème tribunal, ñoom ñoo koy gérer.
Ñu topp assurance yeeg affaire yooyu dem.
Ma wax la ko en exclusivité, ñoo xam ne nii ñoom dañ daan liggéey ci gendarmerie ba retraité ak police.
Kon daal loolu moo waral coow li.
Léegi nag siiw googu nag mooy waral jàpp nañ lu jóg rek Baol Transport la.
Mais tamit est-ce que du sëñ Saliou it dañuy am loo xam dañ koy tere ci dëkk bi di ko bañ te Bawol Transport di ko def?
Xam nga loolu sax yéenul maanaa, ndax dëkk bi ñu koy tere, Serigne Sidi Maxtaar moo fi nekkal Serigne Touba. Loolu muy tere nag, man jort naa ne maay ponk bi ci njëkk war a def, ndax ci man non seulement sët Serigne Touba la, mais ab murit laa te ab jullit laa, lu baax la man lañ ko njëkk a tereel. Man amul lenn lu ñuy tere loo xam ne dañ ma seen.
Léegi bus yi doon taxaw ci côté jumaa ji, ñu ne woon préfet jëloon dogal ne nañ fa dindi, bu fa kenn taxawati. Ñu ne yow say bus dañoo bañ ne fa la ñuy continuer di taxaw ba léegi.
Loolu njumte da cee am. Man bu tey jii bu interdiction boobu bu amee na nañ jóge ci jumaa ji, maa ko dox, maa dem ci laat ka wax kooku. Boobu maire la, kii la, président commune rurale la. Moom moo ma chargé woon sax ne ma yow la ñuy chargé digg li wër jumaa ji yëpp, bu fa bind bis taxawati. Chaque 4 heures du matin may jóg te kenn fayu ma ci un franc. Avant coow li am laa leen nattali de. Man maa doon dox loolu, man maa leen wax ne bis yi waruñ fa taxaw. Au moment où je vous parle, bis bu ma fa fekk bu muy fajar gi ba démb wala tey, maa lay klaxonné dàq la ba nga génn entour jumaa ji, nga doon taxaw yi feneen. Kalaame naa ko police Tamba, mi ngi may dégg. Kalaame naa ko gendarmerie, kalaame naa ko ku ne. Dem naa ba ci motard bi fay def ronde. Am nay jamono maa leen di jox essence ñuy def ronde, bu kenn taxaw ci jumaa ji. Xam nga du ma tuumaal police ndax danañ ma dégg xëy na peut-être wala ku leen xam. Man loolu man maa ko def. Kon man jumaa ji ku koy sàmm da ma caa fekk.
Kon bus yi taxaw ci wetu kër sëñ Alaaj Baara, bisu kan la?
Non, loolu ñun ñoo ko moom. Foofu bokkul ci xorom bi. Li ñuy xorom, xorom mooy karo yi li Alaaji sëñ Mamadou Lamine karo mu wër jumaa ji, loolu mooy xorom bi.
Mooy li romb miiru sëñ Abdoulaat bi, romb buntu kër sëñ Fallou, sëñ Abdou Xaadir ak résidence.
Loolu mooy xorom maanaam Voilà, loolu foofu la ñuy tere ku fi taxaw. Mais en dehors de foofu jëm côté marché Ocass, loolu ci beneen secteur la bokk.
Loolu est-ce que ci préfet tamit dogal bi mu jël lool foofu bokku ci?
Non, bokku ci. Préfet moom moo ñu jox autorisation.
Mais parce que biisu Al Azhar yi ñi ngi doon taxaw ci côté kër Soxna May bi.
Daa jege.
Mais même ligne bi la yow tamit.
Waaw, même ligne bi la, mais bokkul endroit yi bokkuñ. Fan moo gën a jege jumaa ji?
Waaw, foofu moo xaw a gën a jege tuuti, mais ñoo ngi séenante nii rek di jàkkaarloo.
Voilà. Léegi rocade bii ci Mbàkke, doo taxawee doo jàkkaarloog Mbàkke ak Touba. Ndax benn la, da ngay taal fee sa mal bu te fii ñi moo koo taal te ñoo jàkkaarloo fee ma du sax 15 mètres jàkkaarloo taxut a doon benn de.
Est-ce que li nga li fee nekk seen buntu kër ak affaire yooyu moom moo tax?
Non, xam nga man duñ suñ ma fa jëlee woon tey wala ma xalaat ne lu fa war a jóge la, maa cee jiitu. Parce que ki nga war a yóbbu moom fa nga nekk rek la lay fekk nga yóbbu ko. Xam nga pour nga ñëw foofu ñaata garage ñoo ne fa ngay jóge, am na ñoo xam ne ginnaaw daa gare Darou Mouhty la ñuy jëlee pour ñëw foofu, te pourtant romb nañ ay garage, mais fekk ne kii moo leen war a yóbbu. Ki la war a jox moom foo mën a nekk da lay jox. Da ngay dugg ci marché ci première boutique bi fekk fa benn marchandise mi nga soxla, ñu wax la 1000 francs nga ne du ma ko jënd, damay dem ba ca ku gën a yomb, nga dem ba ca gën a yomb wax la 1100, nga tàyyi départ ñëw ci kii. Fekk
Waa Al Azhar nag ñoom nee nañ yéen lañ fa jëlee ndoo, mais yéen da ngeen a bañ ne du ngeen fa jóge, te ñoom jóge nañ fi dem ba côté Njenne ñu toog foofu, yéen ngeen ba léegi ngeen des fa rek.
Non, xam nga Al Azhar moom mooy Baol transport.
Moom la, waaye bokkuñ, parce que ñun jël nañ leen fa ay éléments journal yu bëree bëri ñuy kaas que ni ya fay buñ jëlee benn dogal yi tere ñëpp lañ ko war a yemale.
Maanaam ña fa doon kaas xaw ma ñu mu doon de, mais duñ ay responsable dëgg-dëgg wala Al Azhar.
Ah, Diouf bu Al Azhar de moom moo doon.
Diouf moom xam naa ko bu baax, mais xam nga sëñ Mamour mi nga xam te ni moom sunu wayjur la, sunu xarit la, moom lépp loo xam te ni ne ñun daf ñuy may ci loolu lay dox. Ndax non seulement surtout sëñ Tuubaa la, mais dafa amoon relation bu pertinente bu amoon ak sunu wayjur.
Waaw, léegi bul dugg foofu ci ay affaire Beneen yoon dinañ ci kii.
Non, parce que boo nee Al Azhar sëñ Mamour tax ñuy wax.
Waaw, yéen acteurs yi, xam nga sëñ Mamour ñëwul ñëw ci bus di dawal.
Mais
wala mu ñëw daan leen taxaw leen fi taxaw, mais acteurs yam ko jox.
Voilà.
Ne leen lijjanti leen bus yi, ñoom ñooy xam ne ci war a ñi ci war a
Dañ laa wax na fi waa Bawol transport di taxaw neexuñu, loolu lañ la wax, wala fi oto yi taxaw.
Préfet dogal bi mu jël yéen ñëpp la ko boole, mais ñoom ba ñu demee yéen da ngeen faa toog nangu leen dem te préfet mënu ci dara.
Loolu daa juum. Réunion bu ñu mës a def rek préfet moo ordonné loolu, moo ordonné na ñun may nañ ñu taxaw foofu.
Mais léegi lan moo andi woon incident bi seen sa diggante ak Idika mi nga xam ne moom moo andi woon, moom moo jiite transporteur yi nekk fii?
Idika incident bi ko indi, Abdou Samad sama rak la ñu arrêté, musul nekk sax sama oto la ñu arrêté woon otoom toj ko. Comme que lu Ñoom coxeur yeeg yooyu, comme que lépp lu xew ci affaire oto ci kër Alaaji man la ñuy maa leen koy doxal pratiquement.
ñoom transporteur yi.
Mu woo ma ñëw fekk boobu maa ngi fii jour samedi.
Mais lu tax ñu arrêté ko toj ko?
Parce que dañ ne warul yeb. Ba léegi laaluñ sama oto. Musuma am xarma yàlla ak Idika. Xëy na li ngay gàtt ab dégg-dégg xam nga Idika li ko fi teg. Jërul ma ci dellusiwaat. Mais loolu moo indi bi ma woowee ñu yàq oto bi, ñoom ñu ne du ñoom. Idika ñu woo ko mu ne du samay nit. Ma ne ko kon du samay nit, ko mën naa léegi yóbbu leen ci yoon ñu identifier leen. Foofu la ñu nekkoon nag ba mu yàgg mu naan moom laak du ñoom nañu arrangé. Ma ne ko du ma ko arrangé. En ci diggante boobu ñu nekk nag en résumé di discuter danañ ko arrangé ak duñ ko arrangé, dañ leen bàyyi duñ leen bàyyi. Ndekete foule bi mi ngi gën a yokk ci biir gendarmerie bi. En attendant nag ñu arrêté waat nag sama beneen oto boo xam ne dañ ne moom tamit du yeb. Ma wax ko commandant.
Mais ñoom ñëpp ñu arrêté ñëpp ne duñ yeb, fu ñu doon yebee?
Bon, je sais pas, mais dañu wër daal ci rocade bi ñu arrêté leen, toj pare-brise yi, indi foofu bagaar ne dañ leen war a wàcc. Léegi nag ci diggante bi sama benn chauffeur woo ma ne ma man mii ñu ngi nii taxaw ci oto bi baaree ko ne dañ koy toj. Ma wax ko commandant de, boobu idée ngi toog, ñëpp ngi toog, ma ne commandant lijjanti loolu balaa gën a jàll, parce que wax nañ ne arrêté nañ sama oto te su ma leen fa fekkee dana gën a metti. Ma wax ko pendant une heure de temps réagirul. Ma bàyyi leen fa di ci débat bi di génne gendarmerie bi. Bi ma génnee nag di dem sama oto, mbooloo mu bari riir wut si ma, xaw ma lu ñu leen wut si ma, ci laa génnee sama fetal dóor ci kaw. Man maa def loolu.
Te mbooloo mi yow du say taalibe te duñ say àndandoo.
Xaw ma lan moo tax a jóg. Self défense laa doon def rek, xaw ma légitime défense mun, xaw ma leen tax a jóg. Parce que fetal gi bi ñu ma koy jox dañ maa wax ne ma ñaari bërëb lañ la ko tere, aéroport ak palais. Loolu lañ bind ci kayit yi. Man fetal gi ma yor, mais gendarmerie bokku ci. D'accord, waruma ko tirer ci biir gendarmerie, mais waruñ seetaan tamit ñu may attaquer ci biir gendarmerie, c'est normal. Donc loolu moo indi woon.
Léegi nga tiire ci kaw nit yi daal dellu ginnaaw xam.
Bien sûr, fetal kay moom ku dégg tëll ji mucc nga moom, loolu kay kenn du ko muñaale.
Léegi Idi moom ba génne basam wala?
Après nag moom fekk boobu mi ngi woon ci biir, moom bi mu gisee, bi mu déggee rek xamul lan moo xew, moom tamit daa génne mu tiire encore. Waaye man maa ko njëkk a génn. Loolu mooy ñu ne nag waruñ ko def, jàppal bàyyil.
Jot nañ leen ci yóbbu njaareem sax.
Bien sûr, bien sûr, yóbbu nañ ci njaareem, loolu ci liggéey bi la bokk. États-Unis tëdd naa fa prison.
Mais bi ñu leen yóbboo yaa mi demul, jotu leen dem prison yu mel noonu.
Non, demuñ prison, mais qu'est-ce qu'on fait? Defuñ dara di. Xanaa man yóbbu njaarim googu dama ci am benn gis-gis bokkut ak nit ñi, man dama ci kontaan. Parce que xam nga tax justice bi Sénégal di doxal léegi dama ko rafetlu man. Loolu nag ñi ma seqal justice xam nañ li may wax.
Waaw, parce que amoon na ay jamono moom kenn ñemewu la woon di doon la yóbbu ay foofu ak yooyu.
Bu fi Alaaji Baara nekkoon ñoom duñ ko ñemee de, waaye moom moo ma njëkk a yóbbu.
Waaw, bu déggee ni def nga deli moom nit dëgg la.
Moom moo ma njëkk a yóbbu moom. D'accord, ñoom nag duñ ko ñemee moom, waaye moom moo leen di njëkk a yóbbu, moom moo may njëkk a yóbbu.
Mais est-ce que bi ngay tiré amoon nga idée que ni lii mën nañ la ci yóbbu, mettre la sous mandat de dépôt wala yu mel noonu?
Non, bien sûr, franchement nag aw ma ko woon, bu Yàlla rek tax may wax. Def ma ko woon tamit pour affaire impunité wala dara. Non, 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 dama instant boobu xaw ma fan laa nekk. Mais nag man damay dellusiwaat di ci sant Yàlla ba bakkan loru ci. Te mënoon na ci am ah.
Waaw, parce que bi nga tiré noonu xamoo fan la doon dal, mënoon nga tiré gaañ nit.
Léegi nag man lan laa def Yàlla ba mu musal ma ci loolu. Loolu laa koy sant cant gu amul fu mu yem. Parce que su ko neexoon tey jii tey ñu may limaale ci ñi ma sa def loolu. Moo tax dama ko ci sant ba cant goo xam ne mënumaa xam fan la yem. Te jégle mu ko kenn ku dul Yàlla.
Il paraît que ci ñi nga selon ñi nga jege ne nañ loolu mbir la moo xam ne bokk na ci li nga gën a rëccu ci sa àdduna.
Waaw, xam nga tax ñi ma bëgg sama ginnaaw. Rëccuwuma man te la ma fa jànkonteel ak loolu déedéet. Man ñi sonn xam nga keroog lu tax ñu dem Jurbel, man maa wax nañ dem Jurbel, naru ñoon yóbbu Jurbel, ma wax la loolu tey. Nit ñi dañuy ful bi dañuy bari foofu. Ah, bu ko nee marché yeeg ñëpp wàccee mbooloo mi timis gi xam nga daa bari foofu, ñëpp dañoo fees foofu. Am ñu ñëw ne ñoom ña ngay dem di taali kër Idika. Man maa ne leen bu leen def loolu, jotewuma ak Idika dara. Ñu ne dañuy woote pour ñu indi renfort. Ma ne leen jërul renfort, ma daal di woo procureur sama téléphone ne ko bàyyil ñu ñëw foofu ndax nit ñi dem. Man maa dugg sama oto génn taxaw ci gendarmerie wax nañ ne leen jeex na, maa ngi dem sama kër. Tourné wëri jàdd mel ni ko yëm sama kër, ñëw ba kii jàddaat tourné doog a dem Jurbel. Man maa def, man maa wax ne nañ ñu yóbbu parce que boobu nit ñi bari nañ te mënuñ leen a téye. Te loolu day indiwaat leneen. Leneen lu ñu fa defoon
Mën na andi yeneen incident buñ taaloon kër Idika mu ay nit mën nañ cee ñàkk seen bakkan ak yu mel noonu.
ci sama kaw lay répercuté wu, wala mu répercuté wu sama kaw sax. Te Sénégal dafa am nu ñuy doxee noo xam ne man rafetlu ma ko. C'est-à-dire nit boo koy xeex da nga koy xeex la ca yat wam yor, waaye kuy dox jàmm nga koy xeex la ci ay, mais loolu du xeex. Bëgg nag d'accord émission dafa fort, mais nag loolu war nañ ci def xalaat.
Ci ñooñ ñëpp doon la jàppaleeg yu demee noonu mel am na ci ñoo xam ne comme niñ ko mën a tuddee, am na ci nekk suuf ñoo xam ne mën nañ leen wooy ay hypocrite, ay naafeq, parce que coow li mi ngi doon am ci kaw noonu, mais am na ñu nekkoon suuf tamit di xamb affaire bi mel ne que yow yéene wuñ la ci coow li jeex te ñu ci bari ci say mbokk la.
Munoon ñàkk loolu munul ñàkk soxna si. Loolu day am. Olof Njaay nee na ku rey say noonu say bokkoy njëkk a jeex. Mais lan mooy bokk? Lan mooy bokk? Vrai sens mbokk lan la? Xam nga bokk olof bi mooy lu ngeen bokk, ngeen bokk jikko, bokk xol bu rafet, bokk yéene, mais du bokk ndey ak baay. Nit ñi nag éclairage boobu lañ dul def. Bokk mooy li ngeen bokk ngeen bokk, comme li ñuy wax xarit lan ngeen xaroo. Loolu la. Samay bokk duñ ko def de, parce que maa ngi ñoom bokkuñu loolu, ndax bu doon man du ma def loolu. Kon ñooñu duñ samay mbokk. Liñ bokk maa ngi ñoom mooy jikko bu rafet, yéenante jàmm, am kenn ku nekk am loo yéene sa morom ci lu rafet. Ñooñu ñooy samay bokk. Waaye ñi xalaate ne leen moom bokk ma ak ñoom.
Léegi suite bi lan la nu affaire bi mujjee pour ñi ci ñi ñuy seetaan?
Jaar ci yoon rek, jaar ci yoon rek, ma wax leen ko, jaar ci yoon, jugement dem wàcc renvoi def comme ni ñuy def ñëpp. May profité nag di féliciter justice Sénégal bu baax, te xam ne loolu bu amul du cim réew, réew du dox.
Warul am daal benn ñuy discriminer affaire yi, waaw, di ràññee kii lii la wala kee lee la.
L'islam li ko tax a tax ba léegi juste moo tax. Xamuñ Mbàkke, duñ ne ma fii ngay toog, duñ ne ma heure bi lañ lay recevoir, du ma ci gisee kenn. Buñ ma oowee agence damay dem toog 8 heures comme heure bi ñëpp ñëw ba 1 heure 2 heures ñu doog laa woo. Jaar la fi ñu jaar lañ ñëpp.
Léegi kan moo tooñ apparemment sa diggante ak Idi bi affaire yi jàllee?
Non, nekkutoon maag Idi. Dañu dem ba mujj affaire bi ñun la, ñun yoon la ñu tooñ.
Ñun daa waru leen woon a tirer ci biir gendarmerie bi ak affaire yu mel noonu.
Loolu la, waaye du suñu problème ñun yoon la ñu tooñ. Ndax nee na yoon mayewut.
Loolu est-ce que am na ay amaan wala ay daan yuñ la ci teg?
Non, un mois de sursis la ñuy defal te procès bi def na presque 45 jours. Donc non, avant ñuy délibéré jeex na, un mois sursis la ñu wax.
Mais peine bi instant yi jeex na tàkk sursis bi.
Kon nag loolu moom yaakaar naa dañ ko doon kii nii faire semblant rek comme ni nga amee nag.
Non, pourtant non, déedéet, du faire semblant de, dañ ko jaarale ci yoon.
Waaw.
Dañu yéeg ay procès dem wàcc am.
Procès bu duré 45, kon procès bee yàgg, kon mën nañ leen amaan lu gën a xaw a kii loolu sax.
Mais justice moo doxale noonu. Xam nga moom am na kayit, man am naa kayit.
Te kayit yaa ngi wax que ne waxuñ leen woon, dañ leen interdit ngeen.
Palais man sama bos laa xawma bu jàmbur.
Palais sa bos la, yaakaar ne moom la ñëpp yore.
Palais non, kayit yi bokkuñ. Dafa am port d'arme ak autorisation kii nu ñu koy waxee ci tubaab. Port autorisation de port d'arme. Waaw, bokkul. Donc bu ci nekk dafa am niveau bu mu toll.
Mais quand même temps yooyu est-ce que coow li peut-être metti woon na la, mais tamit xaw est-ce que xawu la neex parce que defoon na buzz am sëñ Saliou fii, presse bi am andi ko fii, ñi ngay dem Jurbel, ñi ngi ñëw nga kii, ñi xamul woon sëñ Saliou ñu ci bëri sax commencé di xam ko, ñii di ko bëgg a gis.
Moo tax ma ne la ñi bëgg laay jéggalu. Man loolu wut naa ci ak nit ñi côté bokkuma ci ak nit ñi xalaat. Man ay buzz yooyu dund ma ko te bu doon loolu.
Moo tax dundoo buzz? Pourtant bokk nañ la ci boole nañ la ci marabu jet setteur yi, ñi nga xam ne ay ci jet set bi la ñuy dund.
Mais est-ce que ci laa bokk wala mu tax est-ce que ci laa bokk?
Ah, yow lañ ci laaj ba xam ndax ci nga bokk wala bokkoo ci.
Non, lan mooy jet setteur la xaw ma lan la. Vrai sens du mot lan la?
Ah, mooy daal bokk ci jamono ji fu ñuy tudd nit ñu baax ñi tudd la fi.
Ci lu baax.
Ah, pourtant
loolu moom saa bu ma xëyee ci lay dox. Bëgg naa ñu ne forage bee sëñ Saliou ko fi def, jumaa jee sëñ Saliou ko fi def, hôpital bee sëñ Saliou ko fi def. Waaye jet setteur de tiire ndey fetal yooyu bëgg mu cee bokk moom.
Non, à part tirer fetal bi, li ma bëgg a wax mooy ci jet set bi liñ ci kii bi tey bu ñu nee Bercy bu Youssou Ndour, souvent man ren rek ci dog Pullman bu Pape Diouf bi dégg naa ci surtout ñu ne yaa ngi foofu ak affaire loolu, est-ce que mën nga ma cee andil ay leeral?
Ok, xam nga léegi ba tey loolu day am bi ñu ma koy wax maa ngi toog sama saal.
Sa saal ban Touba gi?
Billaay siiw moo mel noonu.
Loolu moom ci sa saal yow ñu ne.
Am na ñu ko fekk Yaakaar ba kii fekk na ko, ñii fekk na, maa ngi toog.
ay dog Pullman.
Xam nga ñii du ma wax lu amul seen kanam, du ma ko wax seen ginnaaw it. Maa ngi toog ci saal bi ñu ne maa nga fa. Lu bari nag noonu la
Non, parce que man bi ma ko déggee ñu ne Serigne Saliou bu Alaaji Baara ñu ngi koy nuyu, mi ngi fi, mi ngi ci saal bi dog Pullman affaire yooyu. Man xaw na ma kii parce que.
Ñu bari nag noonu la leen dal. Lu bari dañuy yaakaar maa sama téléphone keroog dafa yëndoo sonné, ma ne leen maa ngi Tuuba.
Léegi est-ce que sëñ bi yow tamit yu mel noonu bu jotee jarul ngay nga jar na ngay def ay communiqué di wala nga def démentir lu mel noonu dindi ko que ne parce que ñëpp dañ koy gëm.
Est-ce que jàppoo ne loolu day gën a siiwal? Su ma démentiree loolu dinaa démentir leneen, mais ki ma jël en témoin
Parce que xam nga loolu moom moo tax ñu lay boole ci jet set beeg yu mel noonu. Parce que buñ nee Bercy ci nit ñi ñu fay gën a yaakaar dañ naan sëñ Ala fii Touba bu ñëwee ñi fay dem yooyu dañ naan sëñ Sall Alaaji Baara bokk na ci ñuy dem Bercy.
Man damay Non, dog Pullman mosuma fa dem, mais Bercy dama fay dem, dem naa plus de 8 fois.
bokk na ci ñuy dem ay dog Pullman. Ci baal ba noonu.
Waaw kay, foofu laa bëggoon a jëm si. Man Youssou sama xarit la, Sénégal gépp xam nañ ko, daf may invité. Comme su ma amee programme ni ma koy invité, saa buy dem dernier kii bu préparé ba pare damay gis tàll na ma ñaanal ma. Su génnee dem ci soirée ba nag ma génn doxi samay soxla. Tout récemment 2010 maag sama soxna.
Ah, mais doo dem ci baal ba, da ngay dem rek en tant que invité nii.
Ba pare waaw, ba pare boole ceeg la ma fay taxee yóbbu, man dama am beneen business bu may def ci biir Bercy.
Business bu mel nan?
Puis Sénégalais ya fay nekk dafa am ay produits yoo xam te ni dama am ay partenaires Europe, lu mel ne puce téléphone par exemple. Sénégal bu doog a ñëw ma wutal la puce téléphone bu baax, yooyu dama ci am ay opérateurs yoo xam ne dama ciy liggéey ak ñoom, wala mu wutal leen leneen, wala ma jënd ay billets 10 di ko jaayewaat 15, dama koy def.
Billet yu nekk jëm ci baal bi.
Waaw, dama koy def.
Kon daal sa business nga fay lijjanti.
Avant soirée bi dama looloo May gën a tax a dem te ñu bari xamuñ loolu, te Yàlla laa koy seeral, ñi may nekkal xam nañ ko. Damay jël ay nit, damay am lu ma sept personnes wala huit personnes, ab équipe, di leen jox ñuy jaay. Bu ñu paree ma am sama pourcentage. 4 jours yoo xam mën nga ci liggéey ay millions nag, boo ko doon tëdd Tuubaa gi.
Mais sëñ bi, est-ce Que xaalis boobu yow ak ni ngay waxee ni kilifa diine nga, est-ce que xaalis boobu dagan na?
te mu dagan. Bien sûr, lu ci ne.
Xaalis bu jógee ci musique, ah man de diine xa peut-être. am na duma dugguma ci.
Sëñ Abdoulaye nee na Sëñ Abdoulaye bañ ko waxee ñu jógee Kébé, mu ne fi muy jëlee xaw ma ko, waaye fi muy sotti baax na. Xam nga bu dee xaalis bu dagan la ñuy wax, président yi, li ñu indi ci sëriñ kilifa diine yi fu muy jógee? Recette du Sénégal.
Peut-être seen caisse noire.
Non, waaw, caisse noire fu muy jógee?
Ah, mais nguur gi moo.
Non, caisse noire fan lay jógee? Gambie wala Côte d'Ivoire?
Askan wi ñoo Ñoo askan wi ñoo dajaloo jox leen opportunité boobu.
Waa léegi xaalis fu muy jógee?
Que ni war nañoo mën a di jël.
Trésor.
Waaw.
Trésor nag fépp fa daje butéelu sàngara ba recette baa nga ca.
Waaye nit ñee leen ko ba may.
Waaw, déedéet, moom laa leen eggale. Dama laa bëgg wane na xaalis boobu nga dama lay leeral rek. Xaalis yooyu ñuy jox ci cérémonie yi, màggal yi bari, looloo koy defar. Xaalis boobu lay jógee. Te butéelu sàngara am na bénéfice am. Carte kay jaay boppam am na pourcentage bu ci état bi am ak leneen ak leneen. Te pourtant dañ ko daje di ko def ci jumaa yi ak jàkka yi ak di ko def ci bisi kilifa diine yi. Est-ce que filtré nañ ko?
Kon xaalis bi fi muy jógee ak yooyu intéressé wu la na xaalis bi ñëw.
Si, intéressé na ma de, bien sûr. Parce que ñaar yëpp dañ la koy laaj foo ko jëlee foo ko dugal. Intéressé na ma. Waaye nag du ma jaayil ci côté boobu.
Mais est-ce que en tant que kilifa diine ak doomu kilifa di waroo woon a def beneen business bu dul loolu?
Dégg ma la wax, lépp lu dagan tey may xaalis maa nga ca.
Mais man je pense que ni bu peut-être loolu dinañ ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo gën a xuus ci diine ak yu mel noonu.
Waaw.
Ay billets yoo xam ne ci musique lay jógee nga jël.
Munoo cee gis ku mu ci sut. Munoo cee gis ku mu ci sut.
Ah waaw, peut-être.
Li may moderne moderne, munoo cee gis ku mu ci sut ci diine. Lu may dugg rek am naa ci ay gëstu.
Naa laaj Oustaz Alioune Sall wala Iran Ndaw ba xam.
C'est mon ami.
Léegi peut-être que nag loolu moom moo tax ñu boole ci jet set bi nag yow tamit, parce que foo gis musiciens yi gis nga fa sëñ Sall peut-être.
Foo gis ñeneen ñi nag, xanaa musiciens rek nga xool. Ñeneen ñi.
Non, dañuy waxaguñ ci affaire yeneen ci kii bi, ci jet set bi la ñuy wax fi mu nekk nii.
Waaw.
Buñ gisee Youssou Ndour gis la ci ginnaawam. Des fois ñoom Pape Diouf fu ñu leen dégg dégg fa dégg fa non.
Waaw. Waaw, léegi fan nga may gis ci ginnaaw Youssou Ndour? Non, non, non.
Déggoo balaa muy dem ci baal ba yow la daa koy ñaanal.
Da ngaa dégg la. Waaw, loolu gisoo ko, yow koy Touba nga ma gis ci ginnaawam.
Yaa ma ko wax, yaa ma ko wax.
Touba te sax Touba sax Touba sax Touba sax sama ginnaaw nga koy gis.
Yaa ma ne Youssou Ndour bay dem ci baal bi dama koy ñaanal.
Maay jiitu.
Waaw, parce que fii sa fief la.
Waaw.
Te comme yow la def sëriñ bala muy dem ci baal ba ñaanal la ak yooyu.
Waaw. Te loolu du démb de, ëpp na 15 ans. 15 ans ëpp na ko.
Mais man daal j'aurais préféré que bu fekkee dañ lay tudd ci ay diine ak yooyu foofu nga génn ci milieu boobu.
Dinaa ci xalaat.
Ah.
Xeebu ma la ci. Xeebu ma la ci.
Wala business bi nga ci gën a xool que.
Non, dinaa la ci xalaat, dinaa la ci jox cër, xeebu ma la ci.
Bu ñu génnee ci musique beeg yu mel noonu, ñëw ci politique bi. Yëngu-yëngu yi bëri na, ñu Mbàkke Mbàkke yu bëri dañ leen gis ci affaire politique ak yu mel noonu, mais yow boobaak léegi déggaguñ la ci. Lan moo tax?
Non, xam nga Sénégal ni ñuy defee politique ak man ni ma ko bëgg a defee bokkul. Bañ na ko ba nit ordinaire comme ni ñu ko waxee nii. Soo waxee daal dañ naan waxu politicien la, mooy doo wax lu dul dëgg. Man ñi ma nekkal dama bëgg a ñëw jële fi loolu. Moo tax li ñuy wax vrai sens moo politique man du ma ko def. Mooy naxaatee, wax lu dul dëgg, wax na ne nii laa mel te meloo ni. Te Sénégal ñu bari la lañ jàppee politique. Man du ma def loolu. Man sama politique dama koy teg ci dynamisme yu leer yoo xam ne damay li may engagé wu ak li may nar day fekk loo xam te ni mooy lu ma war a def la, lu ma bëgg. Mais ñu bari jàpp nañ ne politique Sénégal doo wax dëgg, ay naxaate ngay def, loolu du ma ko def.
Mais bu ñu xoolee sa morom Mbàkke Mbàkke ni ñu koy defee mooy dañuy topp ci benn leader boo xam ne nii peut-être yor na koppar wala yor na kii, ñu ànd ak moom sëriñal ko, di ko ñaanal, di ko kii, su ko defee mu leen di sédd ak yu mel noonu. Est-ce que yow lu mel noonu yaa ngi ciy dox?
Non, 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 man am naa ay xarit. Am naa it koo xam ne li ma ko waxoon rek, man sama politique du bari, maximum du mat 2 heures de temps. Mooy dem wote ji, xool ki ma neex ma tànn ko, ma fal ko. Mais nag jamono day dox. Am na ñoo man boo gisee du ma contre état, dama am ay njaboot. Te njaboot yooyu génnuñ njabootu Sëñ Tuubaa gi. Te léeg-léeg jamono da leen di gaar. Te man mii maa war a taxaw pour défendre leen. Te loolu yaakaar naa ne ñi ma ci doxalu Tuubaa bariwut. Loolu nag mënu ma ko booleeg nag fa may jëm ëllëg di leen ñaan njekk, ma leen di wax lu ñaaw ak di leen compte, du ma ko def. Mënu ma compte kaare nguur. Man nguur laay àndal.
À chaque fois daal bu ku ñëw ba dem ko fa nekkaan ngay àndal yow.
Du bul waxee du ku ñëw ba dem ne nguur laa wax. Nguur du fi jóg.
Ah, nguur moo waa moom.
Ku ñëw ba dem nit lay doon. Ku ñëw ba dem.
Waa fii système bi la ñuy wax rek kon.
Ah, yow yaa wax loolu, ku ñëw ba dem nit lay doon. Mais nguur mi ngi fi.
Kon daal système bi moom doo ko contre moom. Chaque fois ñoom moom ngay àndal, mais
Ah, ñaanu ma ko yàlla de, waaye nag tekkiwul may ma koy waxal lu mu defut wala may gis lu mu warut a def ma ne ko lii nangam, déedéet.
situation politique gu réew mi, maanaam réew mi ni mel nii ci wàllu politique, yow naka nga ko gisee? Diggante Abdoulaye Wade mi nga xam ne c'est sûr que ni moom sa xarit la woon, parce que ku xam ku xam Alaaji Baara ak yow ni nga jege woon ak moom ak fu ne ngeen fay ànd ak président ak fu nekk kiyante ngeen.
Bien sûr, wax dëgg yàlla, waaw. Waaw. Waaw, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla.
Macky moom xaw ma seen diggante, mais naka nga?
Moom laa gën a jaxasool nag ci Abdoulaye Wade.
Ah, Macky nga gën a jaxasoo. Lu tax loolu?
Parce que loolu am. Man maa dul feeñ, maa dul fees rek.
Damay toog 6 mois bu ma tukkiwul du ma dem Dakar. Bi mu mujjee ñëw Touba gi rek daf ñu woo ne 22 heures na ngeen ñëw. Ki ma woo ñoom ma yaakaar ne man 10 heures ci suba la ñu wax, kooku 10 heures la wax, nekk na 22 heures la. Ba mu demee gisuma fa, daf maa laaj ay 8 heures laa fa dem.
Nga ne gisante ngeen?
Bien sûr.
Mu defanteeg yéen lu baax xam na.
Non, avant ma ko gis la defante ak moom lu baax, comme ni nga koy waxee. Bu dee loolu nga bëgg a dégg.
Waaw, loolu ka
Màggal yi jàll moom ci côté état. Gi jàll ci dàq ci man.
Ñaata la la compal noonu?
Tabaarikàlla, wax dëgg Yàlla, bu Yàlla rek a tax may wax de, Yàlla mi bind moom rek bu taxee may wax. Waaw.
Mais Mais ci jamonoy Ablaye Wade doon ngeen gën a am comp yi gën a baax yooyu xanaa.
jox na ma, delloo na ma li ma moom. Non. Wal billahi wallahi wa taala, Ablaye Wade musuma seq moom xaalis, musuma may un franc Ablaye Wade, un franc. Waaye xala bu ma ko, ndax loolu taxutoon ma topp ko, taxutoon ma jàpp ko, waaye musta teg sama loxo bi ñaari dërëm. Mais taxut ma topp, musuma may oto, musuma may lenn loolu lu jëm ci loo xam ne affaire état la.
Digganteem ak Macky Sall, noo ko dundee? Situation yi Macky Sall nekkoon ay jamono boobu, sa waajur mi ngi woon ci xilaafa bi, génne ko ci génne woon, peut-être que xam naa loolu moo tax seen diggante war a tax ak yu mel noonu. Waaye naka nga dundee ñaar ñi? Parce que kenn ku nekk yow dund nga ak moom. Jamono ji seen relation yow noo ko gisee?
Ablaye Wade defut dara ñu ko nekkal la, ndax président li muy am am dignité muy président Macky Sall ak li muy am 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 respect ci Ablaye Wade, léeg-léeg mu bëgg a fipp ay nit téye ko ne ko bul wax nangam. Loolu la Ablaye Wade manqué, loolu la manqué.
Mais day mag nag tamit, te xam nga moom fit ma fit lay demee.
Waaye nekk naa ki ndaw.
Est-ce que yow jàpp nga ne Ablaye Wade mën naa jël décision boo xamee nit dina ko ci génne?
Loolu daa war mën a nekk ci kenn ku moom, kon kooku du nit. Te moom nit di jël décision moom mu génn ko ci moom, xanaa daa gën a gore nit ñi. Moom nit di jël décision moom mu génn ko ci, bu jël décision du am waru am ñu ko ci génne. Kon ànd bi lan la? Wax naa ko benn ministre, ma ne ko Ablaye Wade ak Macky Sall jërul médiation, bu la neexoon léegi ñu gisee, jërul def médiation. Bàyyi ak doom la comme ni ñu koy waxee, xamante ne ñoom ñaar jërul kenn di leen ci médiatisé, jëru ko.
Karim Wade mi ñu jàpp tëj ci kaso bi.
Ko ko jàpp?
Ah, justice Sénégal moom moo ko jàpp.
Waaw.
Mais terewul ñu bëri jàpp ne loolu dafa am benn bras de fer bu nekk ci ginnaaw, te Macky Sall la. Adversaire politique am la, jàpp na ni bu ko génnee mën na koo andil yenn jafe-jafe yi, mu appuyé wu ci loolu pour ñu mën koo yokk tëj ko ci kaso bi. Yow loolu
Da nga fàtte ne ci politique, Macky Sall baay ak doom la boole duma. Fàtte nga loolu, baay ak doom la boole duma ci politique, ñu baal ma ci terme bi. Te baay bi génn na, kon kay doom kese jaaxalu ko.
Mais mais léegi tëj bi dañ ne woon ñu bëree bëri lañ waroon a jàpp kon tëj leen, mais pourquoi Karim kese?
ñoom ñaar la boole baat
Te biñ ko jàppee tëj ko ba léegi yaa ñoo ngi dégg ñu naan CREI yi dafa nekk ci ay difficulté, parce que boobu ba léegi déggaatuñ ñu def dara, réagir ñu jàpp tëjee.
Xam nga Xam nga Sénégal dafa am ñaari loi.
verdict bi jàllee ba léegi.
Ma wax la ko tey. Benn bi mooy loi bi nga xam ne ni ñëpp la, li ñuy fondamental. Benn bi mooy yéen presse bi.
Presse bi lan ñoo seen ñoom li am rek la ñuy nettali comme ni mu amee.
Déet, déet, yéenay wax.
Mais sëñ Saliou, est-ce que lu li Macky Sall nekk sa waay moom moo tax peut-être nga koy défendre ci yenn kii, parce que yow nekk doo politique?
Mais kon dootuma doon li ma doon. Nit nekk sama waay rek ma défendre ko. Dinaa nekk foo xam te nii du fa nekk, te bu baax la ma ko défendre dañ ma ko laaj. Kon
Say relation ak Karim Wade?
Lu dëgg ma la wax, man Sénégal aw ma ca kenn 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 ku ma xam ak ku ma xamul nag laa wax, rawatina ñi ma xam.
Bi mu nekkee ci kaso ba léegi mës nga ko seeti wala?
Déedéet, jox na jéem naa ko nag, waaye procédure yaa metti. Waaye nag ma xam ne seeti ci kaso rek du ñeewantal. Seeti ci kaso kese rek du ñeewantal, malgré que liñ ne moom la def ak liñ ko teg yërëm naa ko ca, waaye nag taxul ma seeti ko.
Ci Karim Wade laay jógee dem ci mën nañ ne poulain wam la peut-être, sëñ Assane Mbacké sa mbokk la.
Sama xarit, sama rakk la.
Jamono ji mi ngi ci kaso bu Njaareem bi boobu ba léegi def na ay un mois et quelque. Dégguñu benn yoon yéen ñi nga xam ne yéen a xaw a sës ci moom ci mbokk deret ak yu mel noonu ngeen wax ci wala yu demee noonu. Te xam nga li ko fa yóbbu, te Moustapha Cissé Lo mi ko fa yóbbu yow sa gaayen keuse la.
Intime bu am na lu gën a garaaw intime. Sama xarit.
Sa doomu nday kol crazy la kon.
Ah, en tout cas daal sama xarit la moom.
Waaw, léegi yow loolu lan moo tax doxoo ci ay tànku jàmm, wala dangaa jàpp ne Sëñ Assane dafa tooñ, wala li mu def da ko warul woon def?
Léegi su may dox damay ñëw ci ay aawoon na ko maa ngi ci dox.
Non, mais bu fekkoon dox nga ci ni nga ci war a comme ni nga waxee noonu la Moustapha Cissé Lo nekk sax, xanaa boo ko ñaanee dina bàyyi.
Ah, sama xarit la moom, mun naa ne sax li olof yi di wax daanaka may na, mën naa ne may na ma doomam ko xam man la ko féetaleel, malgré que fekkoon naa ko fekkoon Déedéet, fekkoon naa ko mu am sëriñ, mais man la ko féetaleel.
Damaa yaakaar ne may soxna sax la.
Kon kooku sa xarit la. Te bi mu ko defee ak léegi matee 3 ans ci la yem. Kon ni ko olof yi waxee rek, nekkul jamono yi yëf yi neex rek la ko def pour njistal wala dara. Sama xarit la, damay déggante ak moom ci lu bari. Mais loolu nga wax nag, maa ngi ci dox bu baax, te insha allahu rabbi dinaa ci am ndam. Waaw, waaye bu ma ci amee ndam nag du ma tax.
Parce que déggoon nañ seen ñeneen ñu bëri ku mel ne sëñ Abdou Baaxe bu sëñ Moustapha Alaaji Baara defoon fi benn conférence de presse, ñun ñëpp demoon nañ, muy ñaan Moustapha Cissé Lo, te lépp ci même famille bi la. Est-ce que
Yéen loolu ngeen jàpp ne mooy dox, feeg woowuñ leen rek mbaa ñu bind journal bi doxuñ ci.
Ah, li ñu yëg lañ mën a xam.
Waaw, léegi nag moo tax da ngeen di laaj, xam nga man.
Mais looy ñaan ay un mois, 2 mois yooyu tamit.
Non, wax dëgg yàlla, bi ma commencé mu dut un mois. Bu rek taxee nag may wax nag, man bi ma ci commencé dox, maanaam weekend bii lay nekk ay 3 semaines yooyu apparemment.
Comme sa xarit la, li ko fi daloon ci ay jamono yu yàgg bu ndax waxtaan ngeen ci?
Non, mas ma dama koy maslawu bu baax. Da ngeen di jaawale xarit ak deret. Kii sama xarit la, lii sama deret la. Sama xarit la, mais lii sama deret la, lu gën a fort.
Deret, je crois, moo gën a fort.
Kon tekki ko.
Léegi incident yi nga xam ne Moustapha Cissé Lo amoon na ko feek ba léegi, digganteem ak Touba daanaka dese naa mel ni mu war a mel.
Ñan ñooy Touba?
Ah, Touba mooy ñi xam ni mu meloon Touba, nga xam ne fu ko neex jaar, fu ko neex dox, fu ko léegi boobu ba léegi kenn gisu ko ci dëkk bi muy dox, circuler normalement.
Tey la ko
Këram 24 sur 24 dañ ko doon garder ba bu yàgg lool ci li mu mujj a xam.
Waaw.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ko jege loolu, naka ngeen fexe ba génne ko situation boobu?
Man li ma xam moom jort naa ne sax tey la gën a am relation ak waa Touba.
Ah, ñun ñi nga xam ne dañuy dem fu nekk di bëri loolu, ay milliers yu ñuy dem, ni si liñ ci seetlu, remarque bi ñu def mooy ni mu fi mel, ni mu meloon bu njëkk ci audace mi amoon ci dox fu ko neex ci dëkk bi, dugg fu ko neex ci kër yi, amatu ko.
Waaw, xam nga mi ngi def li mu war a def, mais xam nga lu tax lu nit ñi di fàtte politique bi mu doon def avant ak bi mu def léegi bokkatul. Ñëpp xam nañ ne responsable bi amoon ci département bi ba léegi nii amul kenn ko ci succédé. Donc loolu bokkoon na ci li ëppoon ay tànkam. Côté boobu nag moo wàññi ko, mais du côté moom ak sëriñ bi, te teewul mi ngi liggéey. Fekkee bi mu fi bi mu mujjee donc bi mu lay wax ni 15 jours ñoo ànd ñu dem àlli jàlle ji sëñ Moustapha, jóge fa dem ci yeneen responsable yu nekk Mbàkke ak keneen ku sant Sow ku jaale ji woon, man ak moom ñu àndoon keroog, ñoo yendu ànd di tourné. Donc mi ngi dem fi mu bëgg a dem, mi ngi dox fi mu bëgg a def. Daa ñëw rek toog ci mbedd yi nag pour di comme di jël seesam teg.
Comme yaa ngi dox ci diggante sëñ Assane Mbacké ak Moustapha Cissé Lo, te nee nga di nga ci am ndam. Kon
Incha ñaan naa ko yàlla te yaakaar naa ko.
Wànneen di mujjee ak bët.
Yaakaar naa ko.
Fenêtre boobu dugg ci benn ci des. Loolu noonu, situation boobu ak coow loolu fi amoon tax na ñu ne mën nañ ni kàddu xalif général jóg que ni gono yu ndaw yi wax nañ noppeek ay affaires yu mel noonu. Yow loolu naka nga dundee situation boobu? Parce que bu ñu waxee gone na gone yu ndaw yi nopp tamit, sa genre gi ci lañ bokk.
Bien sûr. Waaw.
Naka ngeen dundee loolu?
Sama genre gi loolu moo xanaa jëfe ndigal rek kese, jëfe ndigal. Waaw, koo xam ne moom nee nga moom nga jox sa lépp, jox ko sa démb, jox ko sa tey, jox ko sa kaw ak sa suuf, mu ne la noppil noppil. Lu tax mooy noppiloog loolu du wax.
Pourtant am na ñeneen ñu génn ci ñi ñuy woowee si sëriñ su ndaw si jàpp ne loolu sëriñ bi waxu ko.
Waaw, waaye xam nga loolu sëriñ moom bu fekkee dafa indi benn message neexu la rek ci ngay doog a dut. Pourtant barki dem bi mu ne ñëpp jàng alxuraan ba léegi waxut, bu nee màggal gi gaawu la ba léegi waxut, ñeneen ay wax sax, nit ñi ñooy xool li leen arrangé, te loolu du ndam. Te sëñ Sidi Mokhtar lu jóge ci moom te waru ci jóge, faw dana ñëwaat ne waxul lii. Mais bu na laa noppil moom amul sax commentaire, noppi rek, parce que mooy li gën ci yow. Waaw, dafa am jikko boo xam ne da coo nuru suñu borom, mooy lu mu sant nit ki rek mooy li gën ci moom. Kooku bu ne noppi moom tëj gémmiñ ci des, bu mënoon sax ñu ñaw ko, warut kenn warut a wax, ndax loolu mooy nu war. Parce que yow boo bañee ne sëñ Sidi Maxtaar soo waxee nangam du ma ko def, Yow dana ëllëg da nga am ñoo xam ne da nga bëgg nga wax ñu def ko, te loolu mooy li ci gën a sedd. Du caagee ni rek da ngay ëllëg da ngay digle ñu bañ, déedéet, leneen dala ciy fekk loo xam ne digle ñu bañ a ko gën a sedd, te loolu neexul, te loolu ci sa kër bopp lay tàmbalee bu boobaa, te loolu lu war la. Ñun sama classe gi dañuy wax te waruñoo wax, dañuy wax te xamuñ lu ñuy wax, dañuy wax lu seen yoon nekkut, te dañuy wax ngir àdduna. Waaw, kuy wax nag ngir am luñ la jox la ngay wax doo ko seet, te loolu moo ñu dal ñu bari. La ñuy wax dara Yàlla taxu ci, dara Yàlla taxu ci la ñuy wax. Donc nag loolu nag moom la xam moom, mu bëgg nag ñu sàmm suñu dignité, sàmm suñu maqaam mi ñu am ak daraja ji ñu am. Moo tax mu ñuy tere ñu dugg ci lu ñu warut a dugg, te wax loo warut a wax ak loo xamut weesuwut dugg ci loo warut a dugg.
Mais situation yooyu loo jàpp ne moom moo ko xaw a indi nit ñi xaalis moom moo dem wala fi la Yàlla suñ borom teg daraja bi nga am nga dem ba xeeb ko di bëgg leneen mooy tax ngay dugg ci yenn situation yu mel noonu wala yow loo
Bañ a xam sa bopp rek. Te li gën a nekk erreur, xam-xam bi gën a bon mooy ñàkk xam sa bopp. Xam-xam bi gën a critique ci àdduna mooy ñàkk xam sa bopp, te loolu daf ñu dal ñu bari. Li ma koy mbàkke mbàkke yu bari dañoo am ay géer, ay géer xam nga ko, waaw, koy joxe rek yaay seen géer, ñooy say géwél.
Ay géer mooy lan?
Yéene nit ñi jàmm, doy loolu nga am. Loolu mooy maye 4x4, te 4x4 du ëpp si boo xam ne ñëpp dañ ko war a am.
Mais léegi tam tasaaroo na ci réew mi ba sama classe yi sax ñu ngi wut kat kat instant yi.
Loolu kii doxalinu Sénégal la.
Te léegi dafa mel ne Mbàkke Mbàkke bu nga xam bu ko ci yorul tamit day mel ne sa bës day xaw a des affaire yu mel noonu.
Man de oma bës na yoruma 4x4.
Ah, yow li nga yor a raw ay kat kat.
Ah, sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ak yeneen business yi ngay def kay.
Non, loolu sëñ Tuubaa la. Man mënuma
Ñaari fan ñaari fan ñett yu nekk yaa nga Paris di diggante avion yi di yéeg ak a wàcc. Xam nga yow tamit nag yow tamit doo nekk ci loolu nag yow tamit sëñ Sall ba pare nag nekk fi ay xal nañ dem jaamu ji Yàlla ak nañ dem kii.
pexe mu ñàkk sotti la loolu. Loolu pexe mu aajo ju ñàkk faju laa ko mën a tuddee.
Ah, ndax lan? Moom la gaa yi di wër di.
Mooy loolu. Ñu bare ngi toog te ñoo ma ëppale. Xam nga dem bàyyi sa njaboot te xamoo fay fanaan, xamoo fay yendu, neexul.
Mais dem yëpp duñ benn. Yow sa dem tey bi nga jógee pare ak léegi matul sax ay 15 jours.
Waaw. Waaw.
Defoo fa 15 jours nga ñëwaat.
Ñàkk pexe la.
Ah, luy ñàkk pexe.
Bu sama pexe sotoon damay toog.
Bu ëllëgee yaa nga dem États-Unis bu ko yaa nga kii bi léegi nag ak yooyu tamit nga xale yi nga xam ne amaguñ ko di gis sëñ Zal mu def noonu bu ñëwee door ay jees neeram yu baax.
Léegi Sénégalais yi dañoo juum de.
Léegi tamit il faut tamit ñu jéem a kii loolu.
Gis nga état.
Su fekkoon dañ laa fekk nga nekk ca sa tool ya, ah, ginnaaw aliya wala Ndindi wala Touba Ndindeeg yu mel noonu di bay wala di kii.
Waaw. Di bay.
Boo demee Dakar ren balaa nga faa demaat ginnaaw déwén.
Mais li ma nekk ay tool la. Ni ma nekk ay tool la. Dakar xanaa bu fa aéroport bi nekkutoon, ambassade newu fa, dama fay dem du bari.
Sa tool yee ka neex.
Damay toog ay mois fi mu ne nii, daanaka un mois yi ne maa ngi waaj dem Dakar, mënu maa dem, te am naa fa soxla su mat, mais dem gi moom laa sawarut. Mais ñoom lañ jàppe ne mooy àdduna, loolu du àdduna. Xam nga 4x4 du force.
Mais ah, peut-être buñ la ci gisee nga nekk ci kat say affaire di baax tamit, exemple boobu rek la ñuy mën a jël.
Dañuy war nag mooy jël référence ci nit ki nangoo liggéey.
Te xam nga réew mi moom bët biñ xool moom mooy ku dul ku solul, boo soluwul yoroo 4x4 yoroo ci R+3 yeeg yu mel noonu rek.
Est-ce que loolu xoolu na?
Ah, peut mais foofu la nit yi di xool.
Waaw, mais est-ce que fi ñu xool xoolu na?
Parce que boo fi oyofee mbubb boo duggee cérémonie boo nuyoo kenn du la fay, kenn du la jox ci mooy sol comme niñ ko xamee fii ci réew mi rek.
Lan mooy oyof mbubb? Waaw, xam nga bu fekkee da ngay def ngir nit, c'est bien beau nga def comme nit ñi def, mooy solu Yàlla ko njëkk a digle amoon nit ñi di ko bëgg, mais dafa am ay normes, am ay ordre yu mu tëral. Waaye nag bu dee li ngay def ne nit ñi tax ngay def, mais faaw li nit ñi ne dañ ci ne, mais bu dee Yàllaa tax ngay def, solo lu jot, lu lew, lu bañ a yaraax, amul leneen.
Sëñ bi fi ngay waxee nii ñun gisuñu la fa.
Non, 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 xam nga même mënoon a gisuma parce que ni ñu war a jaxasoo dëgg-dëgg defewuñ noonu.
Parce que bokk nga ci ñi nga xam ne peut-être buñ fóotee sax benn yoon lay doon wala ñaar. Am na ci ñoo xam ne ci ñi yéen ñoo xam ne dégg naa duñ fóot.
Waaw,
Jeesneer biñ sol duñ ko fóot, buñ ko summee rek dañuy sol beneen bu bees.
alhamdulilah.
Léegi nag yooyu tamit mënoo cee nekk ba pare ñu ndaw ndawaan ñi nekk ci suuf tamit nga naan leen dem leen dem leen kii.
Xam nga ñu ndaw ndawaan ñooñu ngay wax, dañoo war a xam ne ñoom bu seen jamono egsee ñoo ñu dàqale. Loolu sëñ Tuubaa ko liggéey. Alaaji mas na maa wax lu mel noonu, ñun lii ngeen am sëñ Fallu bàyyiwuñu ko woon ci saayir, te loolu moo dal samay rakk dal rakki jàmbur. Li ñuy ami ëllëg bu ñu ñee ci ñun lii ñu ne, loolu du sama liggéey, du liggéey bu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Faw rek kanam lay jëm. Génération bu ñëw Da nga naan déedéet. Sëñ Fallu maa ko ëppoon gañ, maa ko ëpp gañe laa. Sama compte li ci ne sëñ Fallu amu ko woon.
Sëñ Fallou fekku fi gañe laa sax dafa mel na xaw ma ñoru ko woon.
Lam fa fekkoon daal maa ko ëppale fi ne. Ñaari dërëm yoru ko woon. 125 000 la fi baax.
Parce que man maa ngi dégg ci benn koo xam ne dama ko doon dama ko jege woon di waxtaan ak moom ci affaire màggalu Kazu Rajab.
Ah waaw.
Mu dima expliquer ci sëñ Fallou que ne bi mu benn jour daal dane moom àdduna bi mu ko waree wuy si wuy si waa ci la wuy si wu ko woon.
Ci la dem.
Léegi nag moom mu dem bàyyi ba wan ginnaaw àdduna, àdduna doo ko wuy si, kon du dëpp di wuy si àdduna.
Xam nga daa am lu ñuy wax kurus gu bënn. Ñoom seen kurus bañ koy wird seen bopp taxut. Seenu njaboot gi ñëw dans l'avenir ñoo tax.
Mais est-ce que yéen ñi ngeen ñi fi nekk nii yéen a ngi suivre ci exemple boobu?
Laa ilaha illa boo ci suivre doo dem. Loolu gone yi wax naan yow doo dem. Ko ci suivre doo dem. Parce que amuñ leneen lu dul loolu, amuñ lu ko supérieur.
Maanaam nekk ci kurus geeg der beeg yooyu.
Héritage bi mu ñu bàyyee ñun loolu ci lañu war a dox. Mooy jaamu yàlla, liggéey, yéene nit ñi jàmm, yërëm nit ñi, disponible tamit ci doomu aadama yi. Mais loolu ku ci doxut doo gor. Yow loo xam ne bañ koy fondement yëgoo ko, bañ koy ngëdd terrain bi yëgoo ko, defar kër ga mu ñëw ñoo la dëkkal. Soo dëkkee nag lii nga ci war a dëkkee, soo ci dëkkee doo gor. Te loolu mooy li ñu nekk ñun. Sëñ Tuubaa li mu daj ku ko mës a daj, ku taxoon mu daj ko. C'est ça, il faut nit ñi dellu si ci yooyu. Valeur yooyu nag li nit ñi bëgg a ñàkk. Valeur yooyu la nit ñi bëgg a ñàkk. Te pour nga respecter nit da ngay respecter sa bopp. Man kenn gënalu ma sama bopp. Lu may def sama bopp tax, su may jaamu yàlla sama bopp tax. Su ma bëggee Sëñ Tuubaa lu mu koy yokk, ah su ma ànd ak moom lu mu koy wàññi, man mii lay jariñ. Sa bopp ngay njëkk a jël teg ko ci kanam, doo ko teg koo ci teg. Parce que moo lay permettre nga mën a xam ki nga bëgg a teg fan la tegu. Waaye soo respecté sa bopp mënoo respecté keneen. Parce que doo xam moomu respect lan la ak avantage su respect ak intérêt respect lan la.
Waaye mu déggee sa biir wax kon jeune marabout yeeg ñu ndaw ndawaan ñoo ñoom ñëpp dañoo war a bàyyi politique bi, bàyyi yenn wax yi ñuy wax, delluwaat ci base bi, mooy toog fu ñu war a toog di xaar li leen sëñ Tuubaa defal.
En tout cas daal ki sañ a wax wax na, ki war a wax wax na, waxati na sax laay wax. Nañ dellu ginnaaw ci internet beeg kaset yi ci waxi Sëñ Sidi Moxtaar ji. Li ma laaj foofu laa koy dugal. Question bii ma laaj wax na ci te laajoo ko yaakaar naa.
Ñu tëjaal fenêtre boobu demaat ci beneen bus yi nga xam ne ñoo doon dem jawbe. Man foofu mos naa fa def reportage, mais dañ doon taxaw ci kaw tali bi 28. Ku ne xam na ni lundi boo fa ñëwee bëgg a dugg 20 17 heures 18 heures bëgg a dugg marché Ocass te doon jafe-jafe la. Te ñeena ñu responsable bi yow la, yow yaa do moom bus yooyu yu ci ëpp. Garage boobu tamit il paraît que
Maa ko fa jëlee,
waaw ci yow ci sa responsabilité la nekkoon.
falaa ko fekkoon. Waaye bi ma demee ba xam ne àndut ak doxinul jamono yi ci laa dox ñu jële ko fa. Lépp lu may wax day am témoin. Lépp lu ma la wax ci àdduna rek mun naa la leen diw fekk na ko. Abdoulaye Ka mi ngi may dégg, Mame Mbaye Niang mi ngi may dégg, El Hadj Ndiaye programme mi ngi may dégg. Ñooñu ñëpp li may dox ci dëkk bi ci wàllu commune bi ñoom xam nañ ko. Fu ma gis lu ma war a gis dama yëkkat sama téléphone wala.
Yow ci conseil yi nga bokk je crois.
Waaw, waaye du ma conseil bu ñuy fay weer.
Ndax la?
Ndax dañ maa fay avant ñuy falu ñoom muy Sëñ Tuubaa. Man li Sëñ Tuubaa li ma defal ci laa ko war a delloo njukkal ci dëkkam bi liggéeyal ko ci.
Mais tamit yow tamit sëñ bi nag yow it doo conseil bu ñuy fay weer, mais nekk ca commune ba ñun ay conseil yu bari fekk nañ fa, mais xuloo nga fa nekkee.
Musuma faa jëlee ñaar dërëm. Dëgg lu ma la xam nga lu tax lañ bëgg a doxal laa dul nangu. Man doone ma kat yaa may xelal te bu mu indee sama xel doo ko déglu, naam boo ko jëfewul déglu ko. Mais kon ma nekk ni ñu koy waxee hypocrite la xaw ma de, koo xam ne da ngay ñëw rek buñ ne gonga nga ne gonga. Loolu kat jëratul ngay nekk conseiller kon.
Mais quand même ak façon bi nga ko fay defee noonu xaw a arrogant, jóg dóor taabal ji wax fii.
Parce que xam lu tax dama gis loo xam ne wurut am ñu bëgg mu am.
Lan moo tax d'accord ñu lay fay? Pourtant fay bi n'empêche que ngay def li nga war a def.
Dañ maa fay démb tey doog a ñëw. Dañ maa fay démb tey doog a ñëw.
Yow conseil bi lan moo la fa dugal? Parce que fii ñu bëree bëri ay kilifa dañuy yóbbu seen njaboot pour ñu bokk ci kii ba. Yow ci kan?
Man Abdou Lahad Ka ci boppam en personne moom moo ma gis ni may doxalee te ñu yàgg lool nag, ma doy ko, mu rafetlu sama xel Rafetlu sama xalaat.
Est-ce que duñu la xamee rek bokkoo ci lobby bi, ci see bi nga xam ne peut-être bu ñu waxee ci bu ñu waxee nit ñi nga xam ne peut-être Touba ci lobby bi daal bokk ci affaire bi, ci système bi.
See bi mooy lan? Lobby mooy lan?
Moo tax il faut ñu boole la ci biir conseil bi, sinon rek kon nga xëpp ci cere ji suuf.
Non, man kenn mësuma dégg ma xëpp cere ci suuf. Man lu ma war a wax ci télé ak rajo dama koy wax intéressé bi. Tout récemment rek, yaa 72 heures rek, gis naa lu ma naqari ci dëkk bi, dama woo ñama ko war a wax leen ko. Ba ci pax mu toj sax ñu war koo defar, su ma ko gisee laat ka may na ma ci boppam, damay dem wax ko te ci laa dëkk. Su ma gisee lu jaaduwut ci laa koy wax, ci laa dëkk. Wax naa leen ñaar yoo xamante ni hors caméra dinaa la ko wax léegi, gis ñu dindi ko incha allah. Te loolu maa ngi cee dox. Man noonu lay liggéeyee. Man liggéeyuma ci li may def rek damay woo journaliste wala damay woo kii wala léeg. Daa am benn caméra bu ma tiim boo xam ne moo gën a garaaw HD, moo gën a garaaw numérique analogique. Boobu laay sóoraale, mooy bu yàlla bi. Caméra boobu moo garaaw lool, day bëtt fenêtre yi, di bëtt étage yi, di bëtt suuf yi, di filmer. Kooku laa projecteur boobu lañ ma teg nag, moo tax fu may jaar dama koy xool. Mu gën a garaaw bu sama waa ji fuuf.
Il paraît que kon jaamukatu yàlla bu mag nga, moo tax kon ñu lay ñaan nga ñaanal ñu bu baax kon ñun ñu kii.
De jaamu ko, jaamu yàlla moom ñun ñëpp la war.
Gis nañ la fan yi la ci ginnaaw yëpp nga changé look mel ne islamiste yooyu. Loolu est-ce que booy génn di dem ay aéroport ak yooyu duñ la sonal di la kii ak affaire?
Xam nga loolu loolu jamono ji yàqu la. Ku tedd gi sala ko Seexul Xadim nee nañ danaan laxas sikkim bi kaala woo ko. Waaw, léegi man ma am bu ndaw bii ñu ne jaay
Du woon bu ndaw bi kese mu wàññi nga ko parce que temps màggal Tuubaa moom ku la gis day bëgg a daw.
même eggu moon foofu rek. Même eggu moon foofu.
Day yaakaar ni benn la den la gis wala.
Xamul tax ma dindi ko. Xamul tax tàngaay bi moo tax, mais dama ko indiwaat, dafa xaw a tàng moo tax.
Mais est-ce que look yooyu du pour bëgg ay buzz ak sëñ bi? Waa gis ngeen xam parce que loolu tamit nit ñëpp a ngi ko doon wax.
Waaw, mais xam nga
Waa gis ngeen sëñ sa Alaaji Baar léegi ni mu mel, gis ngeen ni mu kiyee.
Waaw, léegi nañuy waxaat.
Est-ce que yow parfois tamit da ngay bëgg ñuy wax ci yow bu baax a baax?
Non, mais loolu bu doon loolu kay ci ay bitis lay dëkk. Ak chaque jour maa ngi télé yeeg rajo yeeg ainsi de suite. Comme yéen yéenay joxe buzz, yéen a koy xañe. Yéen télé journaliste yi, bu dee buzz moom yéen ci yéen la. Yéen du ngeen xool kuy def ay acte social yoo xam te ni rien que pour yàlla.
Ah kay, ñi ñaa ngi koy génn mais tamit
Xam nga xam nga acte social soxna si jërut filmer. Léegi laa ko doon seetaan ci internet bi, ku dem ci ay prison di yóbbaale caméra. Mais loolu yàlla taxut.
Non, peut-être ñi koy def am nañ seen raison yu tax ñu di ko def peut-être.
Xoolal.
Soñño ñeneen ñi nga xam ne ni tam ñu
Déedéet, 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 ñëpp xam nañ ne wanewu rek la. Joxe ndogu jërut caméra, joxe ay don jërut caméra.
Ñoom daal am nañ seen ay raison nag yow tamit sëñ bi.
Raison yi mooy pour nit ñi. Caméra koy seetaan jinne wala malaaka?
Waaw, nit ñi ngi koy gis, mais yow acte boobu boo ko xoolee tey ji yow tey man waroon nga koo mën a def.
Non, laaj ma, caméra jinne da koy seetaan.
Xëy na peut-être sa xel doomu aadama tax la nga fàtte ne war ngaa mën a dimbali ñu nekk ci prison ba nga gisu ko def nga ne ah man kat lii naa essayé pour dem def pour dem defi ji ko yu mel noonu.
Junni nit la, téeméeri téeméeri junni nit. Loolu ku ko fàtte doon nit, ku ko fàtte doon nit, ku amul mbokk mun ne ci kaso bi amut ci Sénégal, mbaa bu xarit mbaa koo xam, ku ko fàtte doon nit.
Situation bi réew mi nekk nii ci pour ñu tëjee ci réew mi ak lu jariñ askan wi, ñu bëri naan réew mi dafa def lii, dafa def laa, xaalis amu fi.
Dafa def lan? Lii ak laa mooy lan?
Waaw, mooy dafa metti, dafa naqari, réew mi dafa kii, nit ñi xale yu góor yi commencé waat dugg ci gaal yi di dem ay Europe ak yu mel noonu. Lan nga yaakaar ni moom moo ci war a jële réew mi?
Ñàkk gëm yàlla rek.
Sëñ bi nag yow tamit maa bëgg nga wax ma lu gonko, ndax yow nit ki doo toog nekk ak sa yaay, nekk ak sa papa.
Loolu concret wul. Loolu concret wul. Ñàkk gëm yàlla concret wul.
Déedéet, peut-être yow situation bi nga nekk, situation bi nga nekk, yaa ngi am dépense, yaa ngi am dépense, boo bëggee dem Paris dem, peut-être yaa ngi sa passeport diplomate.
Ah, loolu yaa ko ñëwee man. Ñàkk gëm yàlla concret wul. Mais la ma naan am démb aw ma ko. La ma naan am démb aw ma ko.
Waaw, yaa ngi lekk, yaa ngi am na ñoo xam ne tey jii buñu añee duñu reer, peut-être añ boobu sax amuñu ko.
Bëriwu fi de. De bëriwu fi de, bëriwu fi de.
Ah waaw, am na yow yenn situation yi xam sëñ boo ci nekkee.
Ah, boo taal mën naa laa jox oto 20 000 gasoil nga ngay wër ci dëkk bi balaa ngoon doo mën a kii la. Nit ñi dañuy wax rek
Am na ñoo xam ne sëñ bi dañuy xëy gàddu seen siwo di wër xew bu am pour ñu mën faa wut luñ lekk.
parce que loolu moo leen war.
Ah, nu mu leen waree?
Léegi man mi ko xëy di gàddu 5 heures du matin dem sama bureau de pour wut lu ma lekk sax, dama bëgg nu comprendre lenn. Dafa am ñoo xam ne Sénégal ñaar ñooy jàmbat, du ñett du ñeent, ñaari façon nit ñi. Ne mooy ban? Ki amoon lu bari denc ko, jël ca di lekk, moom jàpp na ne saa bu ne rek daa war a liggéey dara mu des mu jël yóbbuwaat. Mustoon a gëm ne lam daan denc dana ko jëli di lekk. Ak ki am ba pare bëgg lu mu desal. Ñaar ñi ñooy wax. Mais kenn ku ne li nga war a am yaa ngi koy am. Ñi kenn ku fi añ da nga reer, ku fi reer da nga ndékki. Nit ñaa ngi am li ñu war a am, dañoo doyloo tut. Obligatoire bi nag mooy denc. Yàlla amul, dañoo yaakaar ne yàlla xaalis rek la am. Da ngay gis ko am xaalis sax ñu ne kooku yàlla da koo dimbale. Yàlla xaalis kese la am.
Koppar gi am na solo de.
Non, Su di pas amu ci solo, mais ñoom fi ne nit ñi loolu
Tey jii maçon yee toog ci ca naaj ba, nekkuñ ci climatiseur bu mel ne bi ñu toog ak yu mel noonu. Ñu leen di fay ay journée 1500 wala 2000.
xam nga dafa am aaya bu alxuraan wax. Waaw,
Tey am seen boo leen invité woon fi ñu toog tey, version bi ñuy joxe ak sa bos bii du ça fait deux.
parce que xamul tax dañoo gëmul yàlla. Ku joxe beneen version ci réew mi rek bu dul sant yàlla rek gëmmoo yàlla. Kii que ce soit nag génnewu ci personne. Sénégal man de li ma xam as ñëw, li ma fekkee ko ñëw ci Sénégal tey la gën a neex.
Ndax réew mi neex na, liggéey am na, xaalis a ngi am.
Non, xaalis amut. Sa poche dara newu ci.
Non, loolu moom
Sama poche daraa ngi ci. Kon kay xaalis am na.
mais
Am sa poche obligatoirement 20 millions ci war a ne. Mais loolu la différence bi.
sama bos ay milliards a ci war a nekk.
Foo ko teg? Yàlla da laa wax ne ay milliards laa la war a jox.
Milliard dafa xew.
Ah waa déet, mais taxut nag muy noonu loo xam te ni lu war a lu mën a nekk la. C'est-à-dire réew mi must am problème. C'est-à-dire politiciens yi ñu bëgg a yàq idéologie sénégalais yi, bëgg a dox ci seen maayen comme ni ko anglais di waxee. Dafa am loo xam ne du contre Macky Sall mbaa contre Abdoulaye Wade mbaa keneen, sa bopp ngay njëkk a contre. Nit buy wax day seet yàlla, li ñuy wax dara amu ci. Sénégal nam daan doxee nu ko raw lay doxee. Macky Sall kese yoru Sénégal de, acteur la ci rek, mais kilifa diine yi ñooy déroulé Sénégal, ñoo koy doxal. Ñoom la yàlla di rus, ñoom la yàlla di seetaan, ñoom la yàlla di déglu, lu ñu wax loolu la ñuy def.
Kon coono bi biñ askan waa ngi koy dund daal, yow moom gisoo ci loolu?
Déedéet, déedéet, xam nga coono ñun munuñ ko ñàkk, ndax loolu la ñu mooñee.
Nit ñi ñàkk gën a bañ a gëm yàlla.
Laqad xalaqnaa linsaana fii kabadin la ñuy wax, faaw ñun ci ay coono la ñuy ne. Waaye nag yàlla nag leeralut ne coono mooy ñàkk xaalis. Nit ñi ñoo jàppee ñàkk xaalis coono, mais du coono.
Bokk na ci problème majeur yi moom, xaalis boo ko amul.
Déedéet, xamul tax kenn ku ci nekk rek soxna si am na niveau boo xam ne soo ko bëggee weesu rek ñàkk di daal di feeñ ci yow. Waaye tey yow boo amee junni jàpp ne kat man 500 laa waroon a am, kooku nooy def doo sant yàlla. Boo amee junni man 10 000 laa waroon a am, mais loolu ça pose problème. Il faut ñu dellu ci njàngaleem suñu borom. Ñun dañu am benn livre boo xam ne ñun def na, ñu baal ma sax mën naa ko tuddee livre parce que texte yi noonu la mel, mais bokkuñu, mais muy alxuraan. Buñ ci sukkandiku woon problème bii ñu nekk yépp day jeex. Problème bu nit am te lu nit di gën a wut, lu nit di wut nag moo ci gën a gaaw. Bu dee da ngay faju moo ci gën a gaaw. Bu dee da ngay bëgg wér-gu-yaram wala nga bëgg xaalis, baa nga bëgg yokkute, baa nga bëgg embauchement, baa nga bëgg jëkkër, baa nga bëgg jabar, moo ci gën a gaaw. Mais nag nit ñi dañ ko jël teg ko nee buñ koy jàng sax dañ koy falax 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 falax, portable sonné ñu wuy, bu leneen sonné ñu wuy, ñu pare dem. Te loolu
Ndax ma déggee gi sa wax, nit ñi gëmatuñ yàlla, respecté tuñ alxuraan bi mu fi teg.
du ma ne nit ñi gëm am na fi de, waaye dañoo néew. Sénégal nee nañ 90% ay jullit ñoo fi ne, mutuñ sax 5, mutuñ sax 5% jullit ñi, mutuñ sax 5%.
95. Loolu grave na de, sëñ bi.
Bu mag maa ko wax, Sénégal jullit ñi mutuñ sax 5%.
Lu tax nga wax loolu te ñu ne wax ashadu an laa ilaaha illallaah, di julli seen waxtu juróom, di liggéey, di def yëpp tamit?
Waaw, loolu rek mooy ak jullit.
Ah, ci liñ visiblement liñ mën a gis moom, yaakaar nañ ni lool.
Xam nga dafa am soxna si, dafa am loo xam ne daf ko war a wane. Tey jii seen direction bi ku fa jaar rek seen logo Touba TV bi, ku fa jaar da nga gis logo bi. Xam nga loolu am na. Ku fa jaar da nga seen logo Al Azhar bi, sa micro baa ngi ne am na logo. Ñun suñu njullite gi ñu nekk, réewum diine mi ñu ne, palais waroon na am jàkk, bu dee li ñuy wax dëgg la. Assemblée nationale jàkka ja fu ne boo demee ay porte oto lañ fay sànni.
Mais man sëñ bi, sa philosophie boobu man dama koy dégager parce que réewu tubaab yaa ngi nii, réewu tubaab yaa ngi duñu ay jullit, duñu ay kii, mais teewul ñu dem ci kaw émerger, dem seen yoon, bàyyi ñu fi bu yàgg.
Aéroport foo jullee doo ko am. Employé lañ ko defal, mais ñun ñu fay jaar nag loolu nga yaakaar ne mooy dem.
Ah, ci niñ mën a tuddee dem.
Ok, moo tax jàngu leen. Am xaalis du dem, am xaalis du dem, ñàkk xaalis du taxaw.
D'accord nañ waa jànguñu.
Foofu laa ba ñu dellu si fa.
Mais réew kat nag su amul saaku bu amul lu ci nekk du taxaw.
Sun saako dara néew ji
Ah, fii saaku bi mu ngi noonu rek.
munuy nan sun saako dara néew ji ñun.
Ah, ba léegi daal desagum na, desagum na.
Ah waaw,
Mais fi nga ko bëgg a wér naan ma ay pare amul jàkkaak police bi amul jullikaay ak ay lii yooyu du.
xam nga aéroport Sénégal normalement la fay jaar ci ay jullit ñoo ëpp 100 000 yoon. Te fi embarquement ba fi ngay commencé ci aéroport ba fa ngay duggee ci avion bi doo am foo jullee. Ay basang lañ leen lalal. Loolu dafa rafet. Loolu maa ngi ci lance message son excellence mu dimbali ñu ci. Bëgg sonn nañ ci trop.
Mais pays laïque lañ tamit am na ay.
Waa léegi Sénégal Macky Sall ñëpp ko fal.
Waaw.
Ñëpp ko fal. Déedéet, 65% la. Pourtant ñi ko fal dugg nañ ci ñi ko fal. La majorité xam nga lan minorité nu ko tubaab di waxee. Ginnaaw ñun ñoo ëpp kay nee nañ.
Majorité bi ak minorité bi.
Waaw, léegi nag majorité bi mooy gagné. Moo tax xam nga Macky Sall 65% moo ko fal.
Man daal sëñ bi bëggoon naa trop nga indil ma ay yu concret ci luy doxal réew, mais li ma fi indil gu naan ma ay aéroport amul jàkka.
Yow li nga xam nga loolu mooy doxal réew.
Mais doxinu réew mi ak nit kuy julli ci aéroport ak yi man gisuma benn liaison buñ am.
Loolu mooy doxal réew. Déedéet, déedéet, non, parce que non, loolu mooy doxal réew nag. Fu la waxtu fekk nga am foo ko jullee nga respecté ko, loolu mooy doxal réew. Aéroport man dinaa fa def 5 heures de temps, 3 heures de temps, du ma am fu ma jullee, pourquoi pas? Te raison la ñu jox ma man fu ma war a jaamoo Yàlla. Droit wu état bi la, dañ ma ko war a defal. Niñ ma war a defalee fu ma fajoo, war maa defal yoon wu ma jaar, war maa jox courant, war maa jox ndox. Obligatoire la ñu jox ma fu ma war a jaamoo Yàlla ci bërëb bi nga xam te ni ñoom ñoo ko yilif. C'est pas normal. Boo ko laajee dañ naan la am na jàkk, mais employé lañ ko defal, kenn du ci julli. Boo demee léegi ay basang lañ fa sànni, ay xotti oto. Fi commencé fi nit ñi jaar dafa waroon a am fu nit ñi jullee. Lu tax ñu teg ko salle d'attente? Xam nañu attente mënu faa ñàkk. War nañoo xam ne waxtu julli nañu fekk te ñu ko war a defal. C'est normal. Ay palais yooyu sax graw, mais aéroport bi nga xam ne ñëpp a fay jaar, su fekkee dañoo bëgg a yemale, nañ def beneen bi, ñu def jàkk, def beneen bi.
Daal sëñ bi xam naa ne nee nga sa côté baax na concret nag yooyu ba tax yenn solution yu bëree bëri yoo xam ne bëggoon naa nga dugg ci biir réew mi.
Waxuma la loolu de.
Duggagoo ceeg yooyu ay pale dina am jàkka yi nag peut-être mën naa kii comme nag maa wan ne kilifa diine nga moom moo tax.
Xam nga man soxna si, li tax yow li nga jàpp concret ak concret moo bokkul.
Non, bëggoon naa nga wax ci xëyum ndaw ñi, bëgg Touba nga xam chômage bi ni mu fi mel, boo xëyee di nga fi gis ci ay ndaw yoo xam ne liggéeyuñu ni mu toll.
Waaw, mais waaw,
Ñiy feebar duñ faju. Ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri.
waaw,
Bëggoon naa tamit nga wax ci bu baax a baax.
loolu
En tant que conseil tamit boo xam ne ci commune bu Touba nga bokk.
faw day am, faw day am loolu. Faw nga am soxla soo mënta faj. Ñii nag seen feebar mënuñu faj, mooy seen soxla. Ñaanalu ma leen ko, maa ngi ñaan Yàlla mu tegg ko, waaye moom daa war a am.
Kon daal foog mu am nit ñuy sonn ñuy souffrir.
Man mii am naa mënta ñàkk, alxuraan na ko wax.
Mais dafa am yoo xam ne yu ñàkk yu kii la yoo xam ne nit ki daf ko war a am bu feebaree faju, bu bëggee lekk-lekk, bu bëggee naan naan.
Ci sa xalaat yow. Non, xam nga lu ko tee faj yow, état nga ko bëgg a teg wala Yàlla, ñaar ñuñ dong fi na de, wala boppam.
Ah mais ki war a faju, mettre en place hôpital boo xam ne war na faa mën a dem faju ji fa. Ticket ba bu waree jël 1000 francs moom mu yore 100.
Bu dee état ko war a def, waaw, bu dee état ko war a def du yoon.
Waaw, yooyu noonu laa bëggoon nga indi ci ay solution ci social beeg yooyu.
Loolu moo war nag. Loolu moo tax dafa am comme li ngay wax 15 noir sànq, dafa am loo xam ne ñoom dañ ko war a def ngir di ci sóoraale ñi mat ñi war a soxla fukk te yor juróom. Waaye nag daa jëmee boor. Ñu ngi koy def naam de, mais daa jëmee boor. Sénégal dañuy yokkub jal, dañuy fekk ko yor xaalis ñu lay may 5 millions ki 2 millions. Am na géwél yu ne fii Ndakaar doo leen may 500 000 wala ki 200 000. Da ngay romb sa kër ko yor puus puus di la laaj 1000 francs doo ko jox. Torox tànga nit ñi foofu la tàmbalee. Dañoo defu te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne tey jii su ma leen seetee woon man seen bureau duñ ma jox 500 000, mais duñ ma fa gis. Te bi ñu dugg ci bureau bi romb nañ ko yalwaan ci forus bi wala dara, mais jox ko Saliou Mbacké moo leen gën a jox. Loolu nag du yoon. C'est pas normal. Sénégal li ñuy wax ne am nañ ko ci xaalis, ñu nekk ci yenn problème yi. Parce que xaalis bu la ko Yàlla joxee pour mu jàll la de. Daf na Yàlla daf na moo la joxee benn pour yow la, moo la joxee ñaar yaag nit ñi la. Li tax ñu li tee ñu dem du état, ñun suñu bopp ñëw puusul suñu morom yi.
Jikko yi ñoom ñoo
Yàlla dañoo puus ba pare ñun duñ puusaate. Li ngay gis ci télé yi ñuy may ay xaalis, fuñ ko teg?
di bartre. Ah boobu loolu sa milieu la moom nag.
Ku ci dee nag, ku ci dee yàgg sa xaalis ba la ñuy boole ci lakk.
Ci jet set bi la ëppee de. Ñu way la nga génn dem baat buñ la wayoon ma wayoon yow Sëñ Saliou doo maye.
Man musuma may nit te ci way ma lañ dëkk. Musuma may nit ngir lool ci kaw kaay affaire keeg yooyu.
Bercy moom bu la Youssou Ndour yéegoon jooru la moom faaw nga baatre.
Way naa ba tey.
Waaye foofu moom comme nee nga doo dem ci biir saal ba moom
Ba tey, mais xam nga dafa am loo xam ne soxna si nit ñi dañ ci war a dellu, il faut ñu dimbale ñi ñu yorut.
ñu sonn.
Li leen Yàlla jox du pour ñoom, pour nit ñi la. Dañu nekk ay ambassadeurs yu Yàlla, war a yor benn rôle am, war a yor jikkoom, mooy dimbali nit ñi.
Ñu ngi may signaler ne 5 minutes, 5 minutes moo ci des.
Waaw,
Léegi bëgg naa ñu dem ci ay questions yoo xam ne nii yu xaw.
bi nga nekk nii ne bu ko ëpp solo amul, mooy dimbali nit ñi.
Waaw, wax nga dimbali nañ ko nañ leen.
Voilà, man daal li may wax mooy nañu bàyyi petit théâtre rek, xaw ma lan national googu ñuy dem di joxe xaalis.
Mais li mi ko waree wax grand théâtre, grand théâtre.
Man du grand, loolu mënu nekk grand.
Sëñ bi nag xam nga ko nag, xam nga grand théâtre kat.
Xam nga lu tax mënu nekk grand? Parce que lañ fay def mu c'est anormal, c'est pas normal. C'est-à-dire nit booy Sénégal ñu bari ñu ngi yokk seen bopp ay duma, ay duma la ñuy yokk seen bopp, parce que xaalis bi ñuy jël di ko jox ñeneen ñi te am ñu ko soxla, Ay jaamu Yàlla yoo xam ne lot nañ te loolu ñu leen war a jox. Du wur leen cee neexal de. Fi ne koo jox dara d'accord war na laa wax jërëjëf, mais moom mi la jox moo la war a sant. Parce que sant Yàlla ci Yàlla mi ko jox ba pare ne ko joxal ma ko Awa, Yàlla may ko xolub mu joxaat la ko, moom ci loolu la war a sant Yàlla. Waaye waroo xaar Awa di la gërëm.
Mais est-ce que du
Parce que yow li ma la jox, li leen yow li ma la jox, mais yow yaa ko moom. Da Yàlla da ko jaar ci man, mais yaa ko moom, man mayuma la ko. Idéologie boobu noonu la nit ñi war a am te xam ne li ñu yor Yàlla da leen koo jox pour ñu war koo joxe. Mais loo xam ne dañ ko war a téye. Ku ci wéetee sa bàmmeel nag da nga ne may ma 24 secondes ma dem àdduna rattrapé la ma defoon te mënu nekk. Nañu bàyyi caaxaan yi, nañu dimbali ñu néew doole, nañu dem ci hôpital yi.
Yaa
Ku yor bërëbu liggéeykaay nga ji nit ñi liggéey, nga jàppale nit ñi ñu faju, di def te Yàlla tax, te bàyyi di joxe di ànd ak caméra.
5 minutes, 5 minutes moo ñu dese. Bëgg naa ci ñu taf tafee ci ay quelques questions rek. Lan mooy sa défaut yow Serigne Saliou Mbacké?
Bari na, man amul lu défaut, sama lépp défaut la.
Wax ma ci benn.
Bari na ay défaut. Sama premier défaut man li ma jàppe défaut mooy li ma bëgg ci nit ñi première fois mënu ma ko am.
Maanaam jikko yi nga bëgg nit ci am ko loolu amuñu ko. Léegi nañ passé boobu. Buñ la ne woon li ngay mujjee def ci sa àdduna lan lay doon, lan la?
Li may mujj def, li may ñaan Yàlla mujj koo def mooy sax ci siraatal mustaqim, dee ci njulit gi ma nekk, taalibi Sëñ Tuubaa gi ma doon, moom lay ñaan Yàlla.
Waaw. Waaw. Non, buñ la ne woon benn acte boo xam ne bëgg nga ko def avant.
Siraatal mustaqim
Non, acte laa wax, benn loo xam ne dañ naan la defal lii avant.
acte la di.
Xam nga siraatal mustaqiim yoon la boo xam ne mën nga ko dox sa.
Acte nga bëgg a wax.
Waaw, benn jëf boo xam ne dañ naan la def ko.
Te dee julli.
Waaw. Ñaata soxna nga yore?
Ñaar.
Kër gi nga dëkk nii ñaata nga ci am yu mel nii?
Ban yu mel nii bii rek laa ci am.
Waaw, ñaata nga ci am?
Moom mu ko sax de. Bii sax moom mu ko de. Xam nga nit ñi dañoo war a xam ne kenn amul dara. Lépp nit ñi amuñu dara.
Pourtant yow de fii Touba ci VIP yi lañ lay boole de.
Kii su may dem dama ko fi bàyyi. Mosoo gis ku dem yóbbu këram. Suufa ko moom. Inna ja'alna maa ala ardi zinatan laha la alquran wax.
Ci VIP yi daal lañ la boole yow. Yii moom peut-être dégg naa ñu ne am nga ci yu bëree bëri.
Kenn moomu ko de. Non, dama bëgg moomu ko. Fi laa koy ba. Su may dee dama ko fi bàyyi de.
Waaw, loolu moom ñëpp seen bos tamit fii lañ koy bàyyi, mais yor nga ci yu bari quand même.
Dañ ma koo dénk rek de. Dañ koy jëlaat. Suuf mooy taxaw xool koñ bii ba koñ bee ci àdduna. Du gis kenn, étage yeeg oto yeeg lépp ne fi. Mu ne waa léegi ana ñu leen wax naan ñoo moom kër, ñoo moom oto yi, léegi lépp maa ko moom, jël naa ko.
Waaw, émission daal xam naa waaraate nga ci kii, mais dañ la mayaat beneen yoon nga gën a waaraat nit yi.
Du tax ngeen waaru de.
Lan ngay tàggatoo?
Du tax ngeen waaru de.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, man li may tàggatoo mooy dolli di leen gërëm bu baax rek, di sant Yàlla bu baax. Luñ ci juum rek ñu xam ne ku matadi moo doon wax. Di gërëm tamit sa mbokk yi nga xam ne nii ginnaaw Yàlla bu ñu mënee seetaan émission bi ñoom ñoo tax, mooy technicien yi ñu nekk ci ginnaaw ak ku baax ki nga xam ne wax dëgg Yàlla tàyyiwul ci yëf yi, tàyyiwul ci yëf yi.
Jibril Xulle.
Waaye ngërëm loolu lépp nag dama koy teg sa loxo nga jàll leen mag fi mu war a jàll.
Jërëjëf.
Di gërëm ñi ko fas yéene seetaan ak ñi fekk bi ñu koy wax. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci dégg rek nañ ko jariñoo. Lépp loo xam ne lor la ci nag Yàlla na Yàlla def ñu bañ koo dégg. Te di ñaan rek ñu gën a sax ci siraatal mustaqim, ndax lépp looy yóotu nag foofu la nekk. Mën na dinaa joxe tamit li gën a gaaw ci faj aajo. Du ma sëriñu tariyaax nag, waaye dinaa joxe génne ñaan koo xam ne addina bépp mun naa leen ko jox ci jullit yépp ñu seeree ko. Ku ko def ren ba déwén da nga xool fi nga nekk ren ak fi nga nekk déwén, mooy bañ a faat waxtu te yor njàpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di julli julli juróom tey jore jàpp foo toll. Ñu ne maye xaalis tamit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Def ko ba dellusiwaat fii déwén nga xool. Bul faat waxtu nag laa wax.
Waaw, bu jot rek julli.
Waxtu dafa am heure, Yàlla dafa am ay heure yu mu ko kale. Yow bu ko kaleel sa bopp.
Noddee rek nga julli.
Waaw, dafa am kale heure yu ko Yàlla kale. Ku ko def ren ba déwén.
Non, yow dañ lay jox Al Azhar émission sax ngay waaraat. Ñu ngi lay gërëm.
Incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité ak ci sa ouverture bi nga xam ne am nga ko accordé ñu ci sa temps tamit li nga xam ne moom moo di émission bi. Di gërëm tam ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jàpp ba mën a yemb ngeen mën koo seetaan. Ngeen dig daje beneen yoon ci seen beneen émission Zone 28. Jërë ngeen jëf.